Saa yi war na ma wax li man ma am soxna am doom mu bëgg maa kii saa yi bëgg ma defub xale. Baalu ma ko de.
Mais ananas, xam nga bambouin yow kii nabi bambouin?
Bambouin?
Waaw.
Non, non, non.
Après
Babouin, babouin benn golo la, benn xeetu golo la.
Mooy golo yooyu.
Ah.
Babouin, waaw.
Babouin.
Babouin, babouin maanaam
babouin.
Ah ok, babouin yaa xam naa ko, xam naa ko.
Xoolal.
Golo bu ñaaw. Gën di
Xoolal waa ji.
Genre dangin yooyu quoi.
Gën di gémmiñ.
Xam naa ko.
Xaw nañoo nuroo ñoom ñaar de, am nañ trace de.
Benn lañ kay, ñoom kay dañoo yéeme ci boppam.
Xool kii naan sinocéphale. Waaw, baax na, aywa baat dëgg, bismillah.
Léegi xul kii nee ko sinocéphale hey.
Gars yi ñoo garaaw ci boppam.
Cobra Royal, gars yi soxor ngeen de. La de fi nga téye foofu la, parce que lu waa ji naan yaa ngi wokk fii xasan. Yaa ngi wokk fii xasan. Fu ñu demee ba instant bii ni ñoom ñëpp ci maanaam yow yaay nekk ordre du jour ci seen panel rek, fu fépp fuñ mën di nekk. Que ça soit muy sang néew, que ça soit muy Alpha Ba, que ça soit muy mooy Mame Ndiaye Savon moomu noonu nga tegoon fi sànq. Xam nga ñoom ñëpp ku si xool kon ce qui veut dire que am na foo laal foo xam ne, parce que soo xoolee ñoom affaire bi routine la. Au début kan lañ doon kii Maa Issa, Maa Issa, parce que ñoom seetlu rek ñoom ki nga xam ne mooy gën a accentué wu si docteur Lo wala si seen ñoom méfait yi ñuy def ñoom kooku noonu chaque fois seetlu yow yaay nekk seen problème. Du moment où yaa ngi ñoom yaa ngi concentré wu tey, xam nga par exemple tey boo taaloon live fii topp seen jëmm yi di wax si ay par exemple kii, mais du moment où yow yaa ngi leeral mbiru Ismaïla Diallo, mbiru Masseck, et cetera et cetera. Foofu noonu.
Mami, yow kay tardé nga, neen damaa tardé vidéo bi, ma ne ko yow kay tardé nga, tardé yu rëy sax, maa ngi dawal ni.
Mami kay, mami kay lu mu tardé daa bëri sax.
Daa bëri.
Maanaam foofu noonu, foofu loolu rek ça montre que ni ñii maanaam da ay nit yu làmbatu lañ. Parce que da ngay xool la preuve ku si mel ne Amina Sànq bu muy wax. Yow soo ko déggee te xamoo ko da ngay jàpp ne kii kat benn mufti mooy wax quoi, benn mufti maanaam ku xam ne dafa maanaam dafa kale na maanaam si diineem, amul dara loo xam ne lënt na ko si wala ump na ko si, parce que nu mu doon waxee ak rancœur bu mu doon waxee. Mais wallaahi boo fa yéegoon ne ko Amina damaa bëggoon benn saar nangam nga tari moom, xam nga mu ngi naan ay Fatiha sax mënoo leen ko tari, man damaa xamul kan lay waxal si loolu. Moom moomu tey bu ñëwoon fii tari nga tari loo ko Fatiha billaay mu gàtt. Parce que ñoom jàpp nañ ne Fatiha da ngay ñëw bismillah rahmaan rahim alhamdulilah, non non déedéet, saa waay dafa am ay mbóot yu si nekk yoo xam ne saa yooyu noonu boo ko respecté wul sa mun jàng des na de. Sa mun jàng des na de, te booy bi leer na ma leer yàlla loolu noonu xamagu ko. Malheureusement pour elle. Malheureusement pour elle ak ñoom ñu si bari. Seetlul nabi, seetlul benn affaire bu ma la wax rek. Uxti yi ngay gis ni ñuy wax uxti yi nii par exemple ñun lay Sofianke di nga gis benn maman Rabia buy wax di maanaam di góorgóorlu si ay xadis ak yu demee noonu. Parfois nga gis benn kii ne sant yàlla ñëw di wax si affaire kii di gëstu maanaam di wax di débattre ak di waxtaan ay Ibra Faati ay kii, nga gis leen ku si mel ni ay mooy sa jigéen boobu noonu, comment elle s'appelle, la Tima la star xaw ma. Ñooñu noonu maanaam da ngay xam soo leen déggee wala bëgg baax ñooñu da nga leen gis nga xam ne ñii kat wax dëgg yàlla seen diine am na lu ñu ci xam.
Ay avocat tarixa.
Mais avocat tarixa, merci beaucoup. Kooku day def vidéo nga xëy nga xam ne kii macha allah moom wax dëgg yàlla doo toog di am looy kii ne, mais seetlul nga gis mës ngaa gis benn uxti laa la wax mu taxaw di la di maanaam di la tafsiral alxuraan wala mu siy wax correctement. Bañ na ko ba laay fu xam-xam munoo wax ba ñu yëg, munoo wax ba ñu yëg, si suuf la ñuy nekk di mbawti mbawti, wala ku si yëg boo waxee mu ne la non si jàng laa toll, mu ne la si jàng laa toll. Xamuñu gat ba gat booloo, xamuñu dara. Ñoom ñii ñëpp seen diine maîtriser wuñ ko, maanaam base yi, fondement yi nga xam ne maanaam looloo tax pour sa diine dëgër. Wallahi azim boo yii nii uxti yii nii Amina bii boo ko fi yéegaloon tey nabi nga téye sa loxo. La preuve ñaata uxti ñoo fi yéeg fii nii ñu leen di laaj ci mbiru diine. Dabaax ndaw soosu mu fi téye woon keroog l'autre jour di ko laaj faratay julli, sa waay ndaw si nekk fii di ratatati xoolal lu mu dara baaxu si luñ ko laaj mu ne non xaw ma si jàng laa toll, xaw ma si jàng laa toll. Après kooku noonu la jël def si bopp bi ay mbóot ay lënd ba mu fees dell, mu ñëw taxaw naa ne day xas Sofianke, day xas sëriñ si.
Wallaay.
Après koo waxal mu ne la non man maa nekk si diine. Amina Sonko doo ko déggee nu muy wax nga xam ne kii waxu ku réer rek lay wax, waxu ku dof rek lay wax, ku perdu rek.
Non, normal kooku moom daa am problème xel moom, normal dara dara.
Gis nga live boobu mu def dal mu def noonu dal si kaw Sofianke, wallahi suba mën na xëy taal beneen live indi baylo teg, indi yeneen gars yi teg.
Yekk leen lu mel ni midi. Nga xam ne kooku noonu dafa bipolaire, dafa bipolaire, wérul moom, dans sa tête am na problème. Hôpital Fann am na si moom yoon. Noonu la bëree si ñoom ñëpp. Uxti Njaay même chose, keneen ak keneen même chose. Ku si ñëw fii nga xam ne een bu nekk si ñoom maanaam de profond na profond boo xam ne wallahi al azim li nga doon wax sànq rek, ku si jekko woon tey benn liiru sufiyanke mu lekkoon yi liir la bu màggee nekk sufiyanke bu mag a ma attan nañ jël paaka teg ci. Dem ba ñaata yoon lañ koy wax fii, ñaata yoon? El Hadj expliqué na fi ne fi Gojo nee na benn jour dañ doon waxtaan ne ko man sama xol may na moom xaw ma ma rey nit.
Walaay walaay, gëm-gëm googu la ñu yor.
Ma rey nit. Nabi ba nabi du dara moo tax may wax de, billaahi wallahi wa taala, nabi man musuma rey ginaar, ginaar musuma xaa rey. Wallahi azim, billaahi sama xol mayu ma ko. Sama xol mayu ma ko. Tabaski bu jotee fii nii xola paa bi buy kii nii xola fële du ma si jàpp. Du ma si jàpp. Munu ma ko, sama xol moo mënul tiim ñu jël paaxat mooy loolu noonu quoi, xam nga rek yaa ma gën a xam. Sama xol mayu ma loolu. Waaye ki taxaw ne la man attan naa rey nit sa waay, kooku nga xam ne yaa un problème. Ñoo xam dëgg. Maa ngi yemale foofu bañ a guddal.
Am na solo.
Jaajëf.
Mu ngoog nitu dëgg ayca bisimilah gars yi mën ngeen ko wërale dafa nekk ci tali bi ma kii wàllu micro bi.
Asalaamaaleykum.
Aleykum salaam. Ayca mun ngeen doxal ma tëj micro bi tuuti quoi.
Nuyu bu baax, di nuyu Nabi, di nuyu Ousmane Fall, ñëpp rek di leen baalu xaq, di leen ko baal, te ñaan suñu borom defal ñu tawfeex, may ñu mucc, te li nga xam ne yéen a ngi koy liggéey suñu borom defal leen ci barke. Te xam ne ni ko ñëpp waxe rek, mbir mi moom ñun ñëpp ñoo ko gisandoo. Gan gii ma fi seen nag moom daa mel ne xam naa ne xaw ma fu mu ko alliyoo ba di ko fa nase, man jaaxal na ma, xaw ma nan anas moom xam naa yàggul, daa mel ne kon ñu ngi koy dalal jàmm. Di rafetlu rek kàddu yi, di wax ne maanaam lii dëgg moom mooy dëgg saa su nekk, te it lu dul dëgg moom lum nuru nuru dëgg itam day mujj naax saay rek, xabaan man sooran rek la. Kon nag ñun ñëpp ku ci nekk ci dëgg xam nga, te it nit koo xam ne day wax ba noppi weddiwaat boppam, wax ci pénc mi ba noppi weddiwaat boppam, ndax nit koo xam ne saa boo waxee bu génnewaatee sa la weesu woon tegaat ko, ñu xam ne lii nga wax tey ak li nga waxoon démb bokkul. Jikko jooju moom defe naa ne ci ñoom ci ñemee bañ a tudd lañ ko gën a xamee, te loolu amul solo, ndax tooñ ci boppam moo baaxul, rawatina borom boobu saq boobu ngeen génn léegi. Moom am na kilifa yoo xam ne xiif nañ ko lool, ndax am na kilifa gu ne ñu bari sax danañ xaw a am tuuti lu ñuy xaw a jàddal doonte reew nañ, waaye kii moom daa amul lenn lu muy jàdd jàddal. Waaw, xam naa ne moom xiif na ko lool daal. Di wax ne rek di leen gën a soññ rek, di gën a góorgóorluwaat bu baax a baax, gën a mel na nosu kurus rek doon benn, te xam ne li ñu boole mooy waxtasimu bi hablillahi jamian wala tafarraqu. Wax naa ne buñ ko defee rek mbir yëpp dana jëm ca kanam, di gën a jàppalante, di gën a doolelante, ndax te bañ a tooñ, te xam ne te defe naa ne sax mosu leen a nekk ci ak tooñ, ndax nit ku nekk suñ laalee sa kilifa rek sëñ ñaa jóg taxaw. Te ñoom ñoo ñuy xas naan dañuy farfarloo, muy ñi nga xam ne ñoom ñoo fi nekkal yoon. Saa su nekk dañuy yëkkati ay kàddu naan kiñ téye téyewuñ ko ci yoon, te moo ne ñoom de buñ jaaxlee ñoom ñooñu fa la ñuy dem. Gannaaw yow xam nga ne kon yow fee boo fa demee attewuñ ci yoon, loo fay wuteeti? Kon ke yow toogal te muñ rek, toogal te muñ. Waaye di xas nit ba noppi te wëlbatikuwaat di fa demaat di jooytu say mbir, lu kat as gor du ko def. As gor bu waxee day sàmm kàddoom. Gën a wax ne nabi daal ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax ci leeral yi nga xam ne yaa ngi koy indi te muy dëgg. Ñii nag xam-xam taxu leen a jóg, dara taxu leen a jóg, ak reewande moo leen tax a jóg, te kuy tooñ ko ne doo mucc. Waaw, te it amul solo, àdduna dafa amul solo. Wolof sax dafay wax ne àdduna amul solo, amul solo am na solo. Amul solo mooy ki fi Yàlla wàcc, comme ñu mel ni ñii te xamuñ li tax Yàlla wàcc leen fi, muy sax ci ak jub, wattandiku ak tooñ ak jaamu ko. Kooku Àdduna amul solo ci moom, lu mu fi gën a yàgg di gën a bari bàkkaar. Waaye ki àdduna am solo ci moom nag mooy ki nga xam ne xam ne li tax Yàlla wàcc ko fi, mu ñu mel ne suñ kilifa yu baax yi xam ne dañoo saxoon ci jub, ci teete seenu njaboot, dawuñ tooñ kenn. Foo mos a gis rek dañ leen daan tooñ, teewul ñu di ko muñ ba am yenn dayo yu kawe yi. Te àdduna ko fi nekk, bu Yàlla demee ba naan inna Allaha maa sabirin, kon xam ne te it muñal dee su ko wax ku nekk ci bànneex. Daanaka muñal foo ko dégg rek ku nekk ci naqar lañ koy wax. Kon nag muñ moo leen taxa am liñ am, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam suñ borom digaloon na ko muy roy ulul azmi, ndax ñooñu ay muñkat lañ woon, lu ne def nañ leen ko. Daan wax ne yal na Yàlla yërëm Seydina Muusa, moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ndax lor nañ ko lu ëpp liñ ma lor te teewul mu muñ ko. Ay yonent bi fexe woon na ba jikko yooyu itam mu am ca lu kawe kawe, ndax benn waay fekk na ko ci këram di ko fayee ko, poñe ko, waaye taxul mu def benn réaction. Nit ñëw ne tiim ko yàq ko lu mel na xeme, teewul mu muñ ko rek. Waaw, teewul mu muñ ko. Kon nag àdduna dafa di kër goo xam ne këru muñaakoon la. Waaye nag pas-pas bi toroxe yi am moom kenn du ko amul. Waaw, li leen seen kilifa yi jaral moom amul kenn kum ko jaral. Waaw, amul kenn kum ko jaral, ndax ñoom xam nañ loolu. Ba tax na ñoom boo leen waxee dara dañ la fiy bàyyi dem laal sa kilifa ngir bëgg laa jot. Loolu amul solo. Li ëpp solo rek mooy ki la tooñ fayul ci moom, moom mi la tooñ, wala boog ki nga jàpp ne da laa tooñ sax, ndax tooñ amu ci. Waaw, lii ñuy wax nag naan kii saaga naag saagawul, yaa ngi ko bañ ba ne yoon moom xam na lim def, ndax lii du lii dong, kii ay saami saam la fi def, ay jali jal lañ fi def, lu ci nekk daanaka liñ fi def mën na kilo genn wàll. Waaw, kon lii moom amu ci lenn lu ci leerul. Ñoom dañuy wax nii rek ngir bëgg a réerantal ñi nga xam ne xamuñu, waaye nag lii dëgg mooy dëgg. Kon Yàlla na Yàlla taxawu leen te gën leen a dëgëral, gën leen a boole itam, ngeen gën a nekk benn rek, te Yàlla bu ak réeroo am ci seen diggante. Bu ngeen ko defee rek da ngeen mën a dem. Xam naa moom lëppaa lëpp yëpp danañ génn fi mu ne nii, yu lëmu woon yëpp danañ génn, ndax fi mu ne nii moom li ñuy wax jëfër moom dafa jot sëkk. Waaw, li ñuy wax jëfër dafa jot sëkk, ndax fi mu ne jaaxle nañ wax dëgg Yàlla. Te gis naa ne nguur si ñu mujj jàpp itam amul kenn ku ci àddu ci ñoom. Waaw, nañ ko laajal nag, waaw, nañ ko laajal noonu, dañ koy laajal benn keesu gasel pam sax yóbbul ko ko. Wax dëgg Yàlla loolu kóllëre la. Nit ku baax nag da ngay am kóllëre, waaye ñoom daa mel ne kóllëre gi doxoon seen diggante moom daa mel dañ koo far dagg. Te loolu nag du yoon, du yoon. Nan ko doxal bu baax a baax te taxawu ko nag, te génn seen jëmm yii nag, génn seen jëmm yii te taxawu ko bu baax te wax ci nag. Waaw, loolu mooy gore. Waaw, Alpha nag moom nguur soosu ba moom daa mel ne daa far ba nguur si ba dafa ba te it wërta ba nag. Waaw, as gor bu jàppee da ko war a jàpp bu dëgër a dëgër. Dañ génn wax nag te bàyyi lalu bi. Ñu ngi leen di jaajëfal, jërë ngeen jëf.
Voilà, jërëjëf sama sëriñ, maa ngi lay ziar, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Nabi, maa ngi lay nuyu di la ziar. Ngeen baal ma rek, dama amoon pause te léegi mu jeex pratiquement daal, moo tax sànq ba tey déggoo leen ma wax. Ma nekkoon ci luwaar, am pause bu yam rek à peu près, ma war a delluwaat léegi ci liggéey bi. Donc maa ngi lay nuyu sama sëriñ bu baax a baax, di nuyu sama hymne. Léegi laay fu may yëgati bala may tàmbali lam yi damay teg sama hymne bii. Léegi am naa sama hymne, su ma ko tegee ba pare sama hymne nag, kii nag sama hymne bopp la, nañ ma koo bàyyal, nañ ma bàyyi ak sama hymne bopp nabi. Léegi kii sama hymne bopp la, bu kenn xëccoo ak man, na ngeen ma ko bàyyeel. A ci ñëwal nga wax sama hymne bi. Waaw, déglu leen ko bu baax a baax a baax. Après nag naa ci ñëw ci commentaire ay na dalil kay wallaay. Aca déglu leen sama hymne bi, sama hymne mi ngi nii nabi. Aca waxal.
Ki am néeg bu rafet, bu yàggee néegam da koy jaamuloo xërëm. Bëri na jigéen ñoo xam ne dañuy jaamu seen lal yi, dañuy jaamu coiffeuse yi.
D'accord.
Lal bu cher Armoire bu cher, saa bu xëyee jël morso di fomp rek lay nekkee, di fomp loo xam ni amut njëriñ. Ki am néeg bu rafet, bu yàggee néegam da koy jaamuloo xërëm. Bëri na jigéen ñoo xam ne dañuy jaamu seen lal yi, dañuy jaamu coiffeuse yi. Lal bu cher, armoire bu cher, saa bu xëyee jël morso di fomp rek lay nekkee, di fomp loo xam ni amut njëriñ. Ki am néeg bu rafet, bu yàggee néegam da koy jaamuloo xërëm.
D'accord.
Bëri na jigéen ñoo xam ne dañuy jaamu seen lal yi, dañuy jaamu coiffeuse yi.
D'accord, foofu dégg nañ la, wax nga ko ñetti yoon, dégg nañ la. Léegi mbokk jullit yi fi nekk, dama leen di jël seede. Bu ngeen gisee mbirti mbirti wahabis gaaw wax nit da ngay bokkaale, ñoom lii lañ amoon ci dégg-dégg ci bokkaale. Bu dee lii mooy bokkaale moom, wax dëgg Yàlla man nangu naa ko ma ni bokkaale mooy set, bëgg sa bopp, di toppatoo sa bopp, di toppatoo sa alal. Dégg ngeen ko de, kii ni mu suufee ci xam-xam, nee na c'est pas possible. Mais docteur Lo jaxase ne diine ji, waaye ci ñoom rek lay dal, ci ñoom képp lay këppwaat. Donc bokkaale bis ni ki tey na ngeen ko déglu. Ku am sa lal, yéen soxna yi déglu leen, yéen ku am sa lal nee na di ko nettoyer, di ko fomp, te kii yéenewul soxna am dara. Kii de moom jigéen moom jàpp na ni jigéen benn affaire rek lañ koy doyee, du ma ci jaar. Ndax nee na lal bu cher, lal bu cher, jigéen yow yéenewul sa soxna dara. Donc lal bu cher jigéen mérité wu ko. Yow daal li nga xam ci jigéen may na la ko rek, jeex na. Nga teg ko foofu ci néeg bi rek, wut sab sër lal ci suuf, lal sax soxlawu ko, wala nga wuti ab pajaas bu cher ba cher, pajaas yooyu tegal ko foofu, jeex na. Loolu nga loolu mooy jigéen, noonu la ñuy toppatoo jigéen. Nee na lal bu cher di ko fomp, nee na fomp googu ngay fomp lal bi nag, yaa ngi jaamu lal bi. Est-ce que diiney wahabis? Donc sab lal boo koy fomp rek yaa ngi koy jaamu. Kon Omar Sall, yow jàpp naa ne boo xëyee di nga sang sa yaram ba nga set, kon yaa ngi jaamu sa yaram. Omar Sall, yëre yi ngay sol jàpp naa ne di nga ko soxna ni ko fóot ko ba mu set, paase ko, parfumé ko, kon yaa ngi jaamu yëre yi. Omar Sall, sa lunette yi ngay sol di nga ko nettoyer, poussière bi ci nekk taq ci, da nga ko fomp, kon yaa ngi jaamu lunette yi.
Ousmane Fall, nga ne lan? Dégguma la woon, damaa ne woon appel ci appel quoi.
Dama ne dama am sama hymne national bis ni ki tey, xaaral ma teg ko nga déglu. Déglu, déglu. Eh, téye sa gémmiñ ba ma jox la ndigal. Xaaral, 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 bul yàkkamti. Oxo, waaye lu ma introduire la. Ah, nabi, sama hymne ngoog, sama hymne.
Ayca.
Déglu ko.
Ki am néeg bu rafet, bu yàggee néegam da koy jaamuloo xërëm. Bëri na jigéen ñoo xam ne dañuy jaamu seen lal yi, dañuy jaamu coiffeuse yi.
Ok.
Lal bu cher, armoire bu cher, saa bu xëyee jël morso di fomp rek lay nekkee, di fomp loo xam ni amut njëriñ. Ki am néeg bu rafet, bu yàggee néegam da koy jaamuloo xërëm. Bëri na jigéen ñoo xam ne dañuy jaamu seen lal yi, dañuy jaamu coiffeuse yi. Lal bu cher, armoire bu cher, saa bu xëyee jël morso di fomp rek lay nekkee, di fomp loo xam ni amut njëriñ. Ki am néeg bu rafet, bu yàggee néegam da koy jaamuloo xërëm.
Jaamu sa néeg.
Bëri na jigéen ñoo xam ne dañuy jaamu seen lal yi.
Ok.
Dañuy jaamu coiffeuse yi. Lal bu cher, armoire bu cher, saa bu xëyee jël morso di fomp rek lay nekkee.
Ok, waaw, baax na, tegal sa baaraam.
Loo xam ni Amut njëriñ.
Dégg nañ la. Dégg nañ la, am na njëriñ. Léegi Nabi, Nabi, yaa ngi teew?
Maa ngi teew, waaw.
Nabi, dégg nga sama hymne national bi?
Dégg naa ko, sa waa ji moom doy na waar ni.
Nabi, wax Nabi, lal booy fomp rek nee na yaa ngi jaamu lal bi. Waa ñi yemuñu Yàlla.
Mais kon tilim tilim
Nabi, sa oto boobu doo ko yóbbu lavage. Sa oto doo ko yóbbu lavage.
Boo ko raxasul sax du baax di.
Yaa ngi jaamu oto bi. Nabi, sa yére yooyu doo ko sol, fóot ba mu set, paase ko, parfumé ko.
Waaw, fóot kay.
Yaa ngi jaamu sa yére yi. Nabi, sa moom mi ñoom mbirti mbirti doo leen gis ñu yor socc. Foo leen fekk ñi xiitar xiitar seen bëñ yi rek.
Am na ko fi yéeg lenk kay yor socc bu gudd bu mel ni pot lampe.
Ña ngay jaamu seen bëñ yi. Nabi, dàll yi ngay sol doo ko siire, defar ko mu rafet.
Waaw.
Ña ngay jaamu dàll yi. Nabi, sa néeg doo ko nettoyé ba mu rafet, parfumé ko.
Nettoyé kay, tilim baaxul, bokkul ci jaamu Yàlla. Nit da ngay set.
Yaa ngi jaamu néeg bi. Sa kër aussi doo ko defar.
Xëy benn jour rek grand ménage yaag soxna si doom ji ku nekk secteur ba nga mën a jàpp nga jàpp ci defar ba set.
Ba pare cuuraay kay.
Ah, àgguma foofu. Kon yaa ngi jaamu kër gi. Nabi, jumaa yi fii duñ leen di nettoyer, di leen fomp ak ñoom sax am nañ benn association bu ñuy defar di wër ci jumaa yi di ko nettoyer.
Ahan kay.
Ñi ngi jaamu, ñi ngi jaamu, ñi ngi jaamu, ñi ngi jaamu jumaa yi. Nabi, ku fi am sa waaju bu fi jógee xëbrom, doo dem ba mu yàgg di ko nettoyer defar? Bu amee ay xaw ay herbe yu fa sax nga dindi ko.
Wax nga dëgg de, waaw.
Boo ko defee dañ naan yaa ngi jaamu bàmmeel bi. Donc ñii conception bii la ñu amoon ci baatu jaamu kii bokkaale. Moo tax buñ la waxee yaa ngi bokkaale, bu mu la metti. Ndeke dégg-dégg bii la ñu amoon ci bokkaale. Moo tax nga naan Sénégal dañuy bokkaale, parce que lépp loo fonk di ko nettoyer, di ko toppatoo rek, ñoom pour ñoom yaa ngi koy bokkaale ba ci seen jëmm yi. J'imagine que Omar Sall di nga sang sa yaram wi. Xaa doone ma ba nga fi juri duggee ci àdduna ba léegi mosoo sangu. Kon sa yaram bi ngay jàpp nabi di ko xoos ak bomb, di ko bomb ak yaa ngi jaamu sa jëmm ji. Kon lii mooy sama hymne nag. Gis nga lii dootuma ko wàcc ba yowmal xiyaam ba may faatu. Foo ma déggatee Ousmane Fall ci TikTok, bala maa njëkk a wax damay teg sama hymne. Xaaroon mayaat leen ko. Ñëwaatal Omar, Omar ñëwal. Yow moom may nga way, may nga ma way boo xam ne dootul fay. Boo deful xefee sax naa ko def sonnerie sama téléphone. Ah, boobaa xam nga day dugg ah.
Bu yàggee néegam da koy jaamuloo xërëm.
Ok.
Bëri na jigéen ñoo xam ne dañuy jaamu seen lal yi.
Ah.
Dañuy jaamu coiffeuse yi. Lal bu cher, armoire bu cher, saa bu xëyee jël morceau di fomp rek lay nekkee, di fomp loo xam ni amut njëriñ. Ki am néeg bu rafet.
Kon su Omar su ma ko déggee, jàpp naa ne ay soxnaam kon duñ fomp seen néeg, ndax nee na lépp looy fomp amul njariñ, amul njariñ. Mais Omar Sall ban façon nit la? Mais nettoyer sa néeg sax nee na loolu amul njariñ. Mais est-ce que kii ça va? Est-ce que kii ça va? Fomp sab lal mun yaa ngi jaamu lal bi, nee na amul njariñ. Kon yéen wahabis yi, kon du ngeen seen yaram du ngeen ko sang. Kon su ma toppee wax Omar Sall gi bu dee leen non, c'est le moment nag de se positionner. Soit da ngeen di ànd ak moom, ça veut dire que du ngeen sangu, du ngeen soccu, du ngeen brosu, du ngeen sangu. Kon seen néeg yi aussi même c'est le grand bordel. Du ngeen fomp seen lal yi, du ngeen nettoyer seen néeg yi. Ku ànd ak Omar Sall dëggal nga lool. Wala boo ngeen ni Omar Sall mii lii muy wax nekkatul alxuraan, nekkatul sunna bokk, ma xam ni kon ñu set ngeen. Waaw, c'est la loi du tout ou rien, amul position intermédiaire. Lii laa ne woon nabi dinaa ko andi teg ko ba ñëpp xam ni léegi kuñ ñi bokkaale kat nga, bul mer, da nga cee war a kontaan. Mooy yow ku set nga, ku bëgg sa bopp nga, ku defar sa environnement. Buñ nee la bokkaale kat nag mooy lool. Buñ nee la doo bokkaale mooy ku bon nga, ku salte nga, ku tilim nga. Kon bokkaale bi ngeen may jiiñ tey moom dama cee gën a kontaan. Maa ngi koy yemale foofu nabi, di sant ñëpp une fois de plus, di nuyu mbokk jullit yi fi nekk, di nuyu wahabis yi fi nekk tamit. Jërëjëf.
Salaamaaleykum Ousmane Wade, balaa ngay dem.
Sëñ, maa ngi ziar, maa ngi ziar, demaguma acca bismillah.
Maa ngi lay ziar bu baax te di la ñaan la jàmm ak tawfeex. So di la ñaan su ma sañoon nag Omar, waxu Omar Sall yooyu nga bàyyi ko. Yow fi nga nekkoon moo baax, fi nga nekkoon moom lañ soxla, mooy docteur Lo ndey bi bopp bi buñ ko daggee rek lépp dina jeex. Waxu comédien yi moom su ma sañoon du la tardel. Am na saa wax yoo xam ne dafa mel ne dañ koy def rek pour tardel liggéey bi, ndax liggéey bi fi ngeen nekkoon yaa yéen ak nabi moom baax na. Fi ngeen nekkee fekk gaa yi ñu teg leen loxo ci liñ nekk ci mbonte bi ak affaire yi ñu def, affaire trop trop yooyu yëpp, foofu moo baaxoon. Ndax am na ñoo saa ñi nga xam ne ñoo ñëw fii di ruube wala poto poto yu ndaw yi, yooyu moom su ma sañoon du ngeen ci wax, ngeen compter ci kii ndey kii bu mag bi rek mooy docteur Lo. Ndax maanaam dafa mel ne moom ki bind ndeyu téere bi mu ngi fii Sénégal, jógewu fi, ñemewu cee wax, du ci wax, di yebal ay nit, di yebal ay xale yu ndaw ci téere ji ñuy ruube nit ñi. Su ma sañoon daal ngeen compter ci ponkol bi, bu ngeen daggee bopp bi lépp day jeex. Waaw, maa ngi leen di sant nag, di leen gërëm. Loolu rek laa ne yegg.
Jërëjëf, jërëjëf. Comme da maa interpellé rek, ma tontu la. Sama cible wax naa leen mooy docteur Lo. Xuloowuma, xeexuma, saagawuma, manqué wu ma kenn respect, mais li muy jàngale dinaa ko teg ci penc ba ñu xam ne kii toppul alxuraan, toppul sunna.
Kii nag moom mënu ma ko woon ñàkk a teg parce que wax ji dafa rëy. Looy fomp lu ne fonk ko di ko toppatoo nga naan da ngay bokkaale, da ngay jaamu lool. Dama ko waroon teg ba ñëpp xam jiiñ bi ñuy jiiñ bokkaale fan la jógee. Mooy fomp gi ngeen di fomp seeni lal ak seen néeg ak seen jëmm ak seeni oto ak seeni bagage. Moom nee na loolu boo koy def bokkaale. Léegi ma ñambaas ci lenn jigéen ñi. Ah, man dama am kersa sax di jaar ci kàddu yooyu, mais comme dañuy jàngale rek faaw ñu teg ko, ndax jàpp naa ni nit ki sa jëmm ni mu mel defoo ko sa bopp. Boo njoolee baa nga gàtt baa nga et cetera, loolu sama borom moo la bindee noonu, waroo am lu la metti ci loolu, dangay sant sama borom. Léegi nag Omar dafa dal soxna yi nga xam nee na amuñu ween. Nee na jigéen balaay ak njigéenam feeñ faaw mu am ween. Kon Omar Sall dafa fàtte ni Yàlla mooy bind, kon dafa mel ni sama borom lay joxar bi. Damay teg ngeen déglu wax yi, wax yu suufee yi, koo xam ne daan ci diine lay wax. Mais il faut moo tax man sama si bi changé ma ci de soppee fa ma tegoon sama tànk fa laa ko teg, docteur Lo. Mais daf ci am yoo xam ne mënoo koo bàyyi mu jàll. Moo tax des fois nga gis ma ma wax ci Mor Kébé wala ci Omar Sall. Bàyyi ma teg ko fii, tàggatoo ko ak yéen nag, déglu leen. Waaw, bii moom faaw ma teg ko tamit. Bu ko defee jigéen ñi xëy Yàlla da leen nattoo. Et puis sax lan mooy Yàlla da leen nattoo? Am na góor gu mais góor ñi am na ñoo xam jigéen ñi am yaram lañ bëgg, am ñoo xam taille svelte ñu yem, am koo xam ku gàtt la bëgg, am koo xam ku ñuul, am na koo xam borom ween yoo xamee ni et cetera, am na koo xam voilà. Loolu c'est des goûts et ça dépend de la personne. Mënul apprécier à la place des autres. Moom Omar Sall nani man Omar Sall jigéen bu am ween yu rëy laa bëgg, mais xëy na am na kenn koo xam ne jigéen yu am ween yu yem. Mais lu tax mu bëgg a imposer nit ñi sa façon de voir? Parce que ñoom noonu lañ mel, lu ñuy gisee dañuy jàpp ni ñëpp noonu la ñu war a gisee. Omar kaay wax ci jigéen nan la war a mel ay weenam. Léegi nag ñi nga xam ne Yàlla dafa def seen ween yem, su ma sañoon ngeen regroupé def association, def marche ba pare porter ko plainte, ndax dafa mel ni yéen da leen exclure. Nee na yéen amoo leen féminité daal. Waaw, parce que nee na jigéen balaay féminité am jigéenam feeñ dëgg-dëgg mu am ween. Ça veut dire que ñi ko amul moom bokkuñu ci jigéen, dafa mel ay góor la leen def. Déglu leen. Bëgg ween ate waxal Omar, loo wax ci jigéen ak ween ak a bëgg ween?
Soo doxoon dajeeg jigéen bu amul ween, est-ce que dina la jox ci njigéene dara? Déedéet.
Ah déet waay.
Parce que gis nga jigéen bokk na ci taaram ween yu génn. Moo koy taaram mu xam ne kii jigéen la.
Ànduma ak yow si loolu.
Mais su fekkee dafa nekk jigéen amut ween wala ween yi tuuti lool, du am taar.
Ah bon?
Kazalika góor yi, soo doxoon dajeeg jigéen bu amul ween, est-ce que dina la jox ci njigéene dara?
Mais pourquoi pas?
Déedéet. Parce que gis nga jigéen bokk na ci taaram ween yu génn, moo koy taaram mu xam ne kii jigéen la. Mais su fekkee dafa nekk jigéen amut ween wala ween yi tuuti lool, du am taar.
Ay Umar. Ay Umar, yaa wax
Kazalika góor yi, soo doxoon dajeeg jigéen bu amul ween, est-ce que dina la jox ci njigéene dara? Déedéet. Parce que gis nga jigéen bokk na ci taaram ween yu génn. Moo koy taaram mu xam ne kii jigéen la.
Waaw, baax na yow de.
Mais su fekkee dafa nekk jigéen amut ween wala ween yi tuuti lool.
Tëjal, tëjal. Tu apprécies à la place des autres, égoïste que tu es. Léegi ñi amul ween, Yàlla ñoo ko teg seen bopp wala Yàlla leen binde noonu? Yow daal jàpp nga ko, yow ni ngay apprécier rek ñëpp noonu la ñu war a apprécier. Mais am na ñoo xamee loolu moo leen neex.
Ousmane Fall, kii est-ce que amul problème xel? Est-ce que amul problème xel vraiment?
Non, dafa am problème léegi. Et puis lii nan nga mën a nekkee ci jàkka sax di jàngale naan jigéen bu amul ween, sa jigéen du feeñ? Ah, bokk na ci li taaral jigéen nga am ween. Waaw, ki amul ween nag kooku Yàlla, mais Yàllaa ko bindee noonu.
Salaamaaleykum.
Moom bu toogee dégg li ngay wax day mel ni da nga koy exclure, Mbacke.
Jaar naa la Ousmane Nabi.
Ah ok, Omar jël leen ati gars yi, maa ngi jégalu, pare naa Nabi. Nabi jërëjëf.
Gëj naa ci kër
Ah, man damaa waaroo billaahi.
Mais Nabi yaa ngi ne, mais Nabi sa sungufu seytaane si nga yor di ko wis ba ko.
Mbaaru déggal.
Sungufu seytaane si gaa yi ngi jëfuru.
Saa dina maa sonn moom.
Non, instant bi déggoo li ma la wax, gars yi instant bi lu ne ñoo ngi koy def barki arxa ba nga ba dama moo damay ñëw voyage, damay ñëw Sénégal, dama fay jóg, xam naa léegi ma dellu, mais moo taxoon ma gëj a dugg ci panel bi.
Dëgg la.
Mais gars yi léegi dañuy réunion lu ne, waa ji ne ci Japon, waa ji ne ci Japon, yow waa ji ne ci Japon moom ci boppam di liggéey liggéeyu boppam. Ngeen wax ay seen tuuxi duna mu teg ko grâce à moom, ñëpp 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 def ci bàyyi ci xel. Parce que liggéey bi nga ci def noonu, boo ko defutoon affaire bi du demee nii de.
Déedéet.
Maanaam teg gi nga ko teg Ñu koy teg, nga koy teg, di ko teg, di ko teg, di ko teg ba affaire bi def benn viral, nit ñi bàyyi ko xel, moo tax loolu am ci.
Wallaay.
Ay genre boy yoo xam ne ay sànqalañ lañ, mën a kàcc, mën a kàcc, naan deful dara, deful dara. Léegi ku deful dara dañ ko jàpp.
Dëgg dëgg.
Léegi ba mu fa demee, sa waay andiwul benn preuve boo xam ne preuve bu palpable la, lu ñu ko def dañ koo téye ci kaso ga. Ah, léegi yow nga nekk fii di commencer di wax say wax yoo xam ne waxu tuuxi doon la. Beneen bi mooy, gis nga wahabis yi, man dama leen a bàyyi parce que nit bu mënee am fitu nekk ci panel en direct, nit di la laaj ay masala, nga ci wax loo xam ne dalay leer na. Man maa ngi gis seen beneen waajooju, benn borom gémmiñ gu weng boobu, xaw ma nu mu tudd.
Ba.
Xaw ma, waaw. Yow yaa ngi toog en live, ñu lay laaj ne la masala, ne la ndax waa ji ne ko ndax bu ma ñëwee di fekk imaam bi di julli gaye, ma war a ànd ak moom te moom moo ngi naafila te man dama war a julli gaye, nan laay def? Mu ne ko da ngay yéene gaye nga ànd ak moom naafila gi. Mais xoolal wax yu banaal yi nit, maa ngi dama enregistré vidéo bi, dama ne non, mais kii na la war a mën, nañ ko war a mën a bàyyee muy wax.
Ah, mu ngoog de, mooy seen borom xam-xam de.
Y a des personnes yoo xam ne amuñ niveau alphabet laa la wax. Alpha maanaam abajada lañ leen waroon a tàmbaliwaat di leen jàngal abajada hawasa lañ leen commencé war a jàngal, ñu bañ mën ko, ñu door leen wax ne leen nii la ñuy def. Mais yow xàmmee woo li waa ji di wax, xàmmee woo liif gu tëdd ak liif gu taxaw, nga taxaw ne yow yaay def mufti nga, yow yaay wax ci ay masala. Xoolal Omar Sall, man kii wartoon tudd sax Omar. Yow nga nekk di ay wax ay affaire de ween yooyu, maanaam wax yu suufee yooyu, noonu la ko nit di waxee. Dafa am loo xam ne dafa rafetul ci ay nit ñi nga xam ne dañ naan dañuy woote woo xam-xam, dañuy woote woo dara, te yow déjà masala mënoo koo tontu. Ah, xàmmee woo dara, xàmmee woo farata ak sunna. Après nga ne yow yaay takfirloo nit ñi, yow yaay wax nit ñi ne ñoom ñii ay bokkaalekat lañ. Imagine toi nga ne booy fomp salal bu yàggee nga bokkaale. Mais loolu mooy lan? Xanaa seet bokkul ci gëm Yàlla. Ah non, mais man parfois damay tiit quoi. Léegi nag nit ñoo xam ne amuñ niveau, amuñ dara, di la laaj nga leen di convaincre, ñu taxaw foofu. Xoolal keroog ndaw si fi yéegoon keroog naan la man tijaan laa woon mais daawuma julli. Yow ban tarixa tijaan moo la wax bul julli, bul woor?
Dëgg dëgg, man kay jaaxal na ma gars yi moom vraiment.
Mais sarta tarixa yi boo demee loo ciy fekk daan la julli ci mbooloo ma sax lañ la wax, julli ci mbooloo ma.
Wallaay.
Ah, yow léegi nga ne léegi loolu nga bàyyi woon, mooy nit ko amul benn niveau. Léegi benn waay boo xam ne kàccoor la, bëgg laa convaincre, di la xasloo li nga nekk pour jël la. Après nga taxaw di wax non, mais y a des choses yoo xam daal doo comprendre quoi. Gis nga diine du xol bu tàng, du fit. Diine da nga koy jàng, maîtriser ko, xam ko pour mën cee wax. Mais diine joo xam ne yow xamoo ci lu bari, yow buñ la laajee ay masala fiq, buñ la ci 10 minutes, buñ la tegee ci panel laaj la ay masala fiq, 10 minutes doo ko tontu. Léegi ñun nga ne yow yaay woote, yaay daawa, yow yaay takfirloo nit ñi. Xàmmee woo sartay mufti lan la, mufti pour bu war a mën a tontu ay masala, xàmmee woo sartay mufti lan la, xàmmee woo nit ki ban ci ban étape lay toll pour war a nekk mufti, xàmmee woo mais yooyu yëpp jàngoo ko, jàngoo usul, ah, xàmmee woo masala yi nga xam ne borom xam-xam yi dañ cee wuutee, ah, xàmmee woo li ñuy defee xiyaas, ci yan anam la ñuy taxawee pour def xiyaas, xàmmee woo ci yan anam la ñuy taxawee pour def ay nasax ak mansuux. Yooyu yëpp dara nga ci xàmmewut, taxaw ne da ngay def daawa ci lan? Ci jël benn béyut benn nitu Yàlla teg ko naan na nga ñëwal layal ko. Kan moo koy layal? Yow yaay kan ba ñu war a ñëwal di la layal? Ah, yow yaay kan ba ñëw naan dañ layal lii wala lii? War nañ naan ay fomp ay lal ay bokkaale la. Ay nit ñoo xam ne nit ñu tekkiwul dara naan fomp lal ay bokkaale la, kooku dañ ko war a rey.
Mais maanaam man wax jooju li ma ci jaaxal mooy xanaa kon léegi ay fóot yére, ay raxas ndabak yooyu yëpp xanaa bokkaal la de, parce que boo xëyee di nga raxas, nettoyer ay lal ak fomp lal sax ñi koy def bëriwul.
Man sama téléphone bi ma yor nabi bu poussière damay toog di ko fomp bam set becc. Sama montre bi bu poussière dama koy fomp. Xanaa kon loolu dama koy bokkaale ak moom.
Léegi yére yi nga sol bu tilimee doo ko fóot de, xanaa loolu tam bokkaale la. Mais Omar Sall mi, billaay buñ ko jàppul mi saa yi dina génn ci diine ji de. Est-ce que génn na sax moom?
Li li Gana Messere waxoon rek, nee na foo fekk koo xam ne amul jasneer bu mat, nga yor jasneer bu mat, Xotti ko, ñawlu ko dara bu jot, xolam bi di bon, mu jël kii bi di jël tëye ji di ko ci 3 mètre jasneer.
Moom daanaka moom
Yow nga am 10 mètre jasneer, ñu naan la ni nga ko ñëwee baaxut. Waaw, raxas oto nag, waaw, dégg nga, raxas oto.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Fi ne Sama oto bi de daa tilim, dama ko bëgg a raxas, mais comme dégg naa lii moom bëgguma bokkaale, banaa ko de, na tilim, na tilim, na tilim, na tilim.
Waaleykum salaam.
Eh, kii nu mu tudd seen loxo moom fi nga ne bëri na bëri de, laa xawla wala quwwata. Soppee docteur, soppee docteur, bisimilah, ma xool yow la kan.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Allo, allo.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Waaleykum salaam.
Nabi, maa ngi lay nuyu.
Ay, defaral sa micro bi, li nga wax leerul de.
Est-ce que takkul écouteur?
Maa ngi lay nuyu.
Tekkul écouteur yi quoi, tekki ko.
Maa ngi lay nuyu, di nuyu ñu ne fii ci.
Yaa ngi may dégg? Est-ce que doo tekki sa écouteur yi?
Ma teg écouteur.
Voilà. Nga yéen ñu bëgg mbalitu tubaab mu ngi nii, dégg nga, mbalitu tubaab a ngi noonu, mu ngeen jël de moto yaay ne ñu sànni.
Non, li gañ mooy xanaa mooy sunna li ñuy wax ni mbalit yi fii nga war a tëdd nag, fii la gaa yi war a tëdd.
Waa sunna, xam naa yi moom buñ ci jotee moom dañuy daw ba rëq.
Ousmane Fall, maa ngi lay siyaar, yaa ngi sëñ Omar ak Seydina Ousseyn, di leen siyaar lu bëri bëri, di ñaawlu nag Ousmane Fall ñi dalee ci kaw docteur, wax dëgg Yàlla.
Mais yow soppe, doo régler sa micro bi s'il te plaît, si c'est possible, ñu mën laa dégg.
Mais dindi naa kii bi.
Voilà, léegi baax na.
Aja, Ousmane Fall laa bëggoon a jàkkaarloo débat bu pare.
Ok, dafa mel ni dafa xaw a jàpp, mais du tee mu ngi lay teewlu. Léegi yow waxal rek, après moom bu génnee.
Non, Nabi na léegi na wax, dégg nga. Maa ngi
Voilà, ñëw na, ñëw na, ñëw na. Ay ca waxal, mu ngoog, baa ma tëj sa micro, seetaan leen kon. Ay ca bisimilah.
Dafa am lu mu tuumaloon docteur ci benn live, mu ne docteur moo ne nit ki buñ ko ëmbalee mën naa dem ñu takk ko ci suuf daal, ñu daal di suturaal ëmb bi, nga xam ne boobaa comme maanaam comme tey ma ëmbal doomam, ñu xam ne maa ko ëmbal, ñu may ma ko ci biir ëmb bi. Loolu laa bëggoon mu indi ma ci dalil, ay na dalil.
Ay waay, léegi ah yow ngi lay laaj, nga may laaj loolu de. Wallahi, barke alxuraan, dama nekk classe, déglu ma, barke alxuraan, maa ngi vidéo teg naa ko, mais lu tax sawarootuma ci ba ma ko tegee live Mohamed sa turando nabi, dañ ni ma masala boobu am na ixtilaaf, dafa am ñu xamee dañ ni bu loolu amee dañuy bàyyi ba mu mucc, am ñu ni effectivement ci kaw ëmb bi mën nañ koo takk. Moo tax sax dama ne amatul intérêt pour teg ko, parce que su ma juumul sama sëriñ sëñ Saaliwu alxuraan moo ni ah tey moom docteur lu la àndal, ndax au moins wax na ni am na directeur. Ça va, vous allez bien? C'est la clé, hein, ça je vais mettre ça après, dégg nga. Donc côté boobu sëñ Saaliwu alxuraan moo ne ma tey docteur lu la àndal, ndax bu fekkoon daa ñëw joxe benn position rek, boobaa ma bañ a ànd ak moom, mais comme nee na am nañu contre lool, am nañu ànd ak lool, kon nag wax na ñaari position yi ci am yépp. Mais nag li ma lay wax dama koo teg, xëy na instant yi mënu ma koo teg parce que dama nekk ci xat-xat, mais effectivement lu am la. Bonjour docteur, dafa ni am na ba pare, su ma Ibn Useymin la wax, nee na ngir suturaal leen mën nañ koo def noonu rek bañ koo siiwal. Waaw, ndax suturaal boobu doomu aadama lu yàlla bëgg la daal, que ñi di leen weer mën nañ koo takk ci kaw ëmb bi noonu sa suturaal leen. Loolu moom vidéo la maa ngi moom barke al. Allez-y, allez-y, allez-y. Donc côté boobu nag waa léegi wuy ma yow wàllum nettoyer sa oto wala nettoyer sa lal, ñi ne loolu da nga koy jaamu, luy sa xalaat ci loolu en soppe?
Loolu moom Omar nit la rek, ak maanaam fi ngay déggee wax déggin la quoi, fi nga koy déggee wax ak déggin la.
Wax dafa am déggin. Bu fekkee da nga koo jublu ci comme ñëw fomp sa portable bu tilim, loolu du jaamu ko. Mais soxna yi fii ni ñuy def lal yi, am na ñoo xamante ni dañ koy jaamu. Loolu moom lu wér la.
Ay waay, Nabi, Nabi, ana Nabi? Nabi kaay, Nabi yaa ngi fi.
Waaw, maa ngi fi, damaa ñibbisi boo
Seetlu nga, seetlu nga, seetlu, waaw, c'est important, dama soxla sa témoignage. Seetlu nga wahabis yi, wahabis yi, bu yonent bi waxoon dara, yonent bi waxoon dara, yonent bi waxoon dara, Ibnu Taymiya wax le contraire, Ibnu Taymiya dañuy topp. Yonent bi waxoon dara, Ab Muhammad Ibnu Abdul Wahab wax le contraire, Muhammad Ibnu Abdul Wahab la ñuy wax, li mu wax moom moo wér. Docteur Lo bu waxee dara, yonent bi wax le contraire, docteur Lo la ñuy topp. Ndax dal na ma ci kan, ci Seydina Omar bi mu ne lii bidaa bu rafet la. Docteur Lo dafa ni bu fekkee lii da cee jublu bidaa charia, kon dootuñu topp Seydina Omar. Am na yeeg wax bis yu ma ko tegal ñu ne Sey wax docteur Lo war naa mën a corriger Seydina Omar, ndax Seydina Omar du maxsuum, war naa mën a juum. Xoola kii tamit ànd naa rangé wu na ci Omar Sall, nee na war naa mën a nekk booy nettoyer sa lal, am na noo koy defee, dañ naan da ngay jaamu lal bi. Man damaa découragé ci li Nabi jëlal.
Yow da ngay laaj ñu lay leeral, ngay kii. Man daal Ousmane jaaxal nga ma. Man li ma la wax dafa leer, ça n'est pas ci ni nga ko déggee, dégg-déggin la ak moom ci lam jublu waxin ba. Mais yow yaa koy jël nu mu la neexee rek. Mais wax dëgg Yàlla, am na ñoo xam ne ni ñu def mënees ko jàpp jaamu la la. Ah, comme que nangul nga ne docteur li mu wax dëgg la ci kii boobu nag, man maa ngi dem, loolu laa bëggoon a leeral rek. Waaw, te su docteur waxatee boo ko nangoo rek nga taxaw comme ni ngay wëree di tegi vidéo nga taxaw ne waaw, tey moom docteur mi ngi ci dëgg, daat koy wax définitivement ni ñëpp dégg. Waaw, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp.
Loolu moom ku guddul fan du ko fekke, ku guddul fan dëgg-dëgg du ko fekke. Pour docteur wax loo xam ne dinañ ci d'accord à 100 % yombul de. Waa Nabi, bisimilah, maa ngi tub de, maa ngi gis yaa ngi doon ñëw.
Non, doxal leen, doxal leen laa, dama xaw a jàpp rek, mais kii ne baax na.
Ok, oui, waaw, maa ngi doon wax sànq, xam naa sëñ Ousmane aussi dafa xaw a jàpp, mais ça va, li la sëñ Ousmane wax mooy dëgg de. Yéen problème bu ngeen gën a am, bu gën a mag ci seen ay problème moom mooy da ngeen am ay sëriñ, am sëriñ mooy ay cheikh, te ñoo leen gënal lépp. Yéen topp leen sunnay Muhammad Rasulillah Ibnu Abdullah. Yéen Muhammad Ibnu Abdul Wahab ngeen di toppi sunnaam. Waaw, lu Ibnu Taymiya wax ngeen di gën a dëggal sakkalu yonent bi wax, lu Muhammad Ibnu Abdul Wahab wax ngeen di gën a dëggal. Kon ci foofu ngeen nekk, da ngeen koy nangu nag, mais ngeen bàyyi buñ leen waxee nga naan déedéet, ñun toppuñu ko, wala na faalewuñ docteur Lo, wala toppuñu Ibnu Taymiya, lu mu wax dañ koy dindi. Te man musuma leen gis fu ngeen amee dëggu samp taxaw ne lii di lii Ibnu Taymiya bind fii d'accorduñ ci, wala dañ koy daj, wala d'accorduñ ci, musul am. Kon da ngeen di jéem a fexe ngeen jéem a dëggu ak dëggal seen bopp, parce que yéen moom da ngeen a taxaw ci fen ba pare di waxi fen tamit, te loolu baaxul. Da ngeen di jéem a dëggu, dëggal seen bopp. Jaayeen jëf mbokk taalibe yi, keneen ku ciy jël, maa ngi tub nag, dama nekk di dawal nii, dama gaare woon rek pour jël parole tuuti. Jaayeen jëf.
Ibra Fall, yow lu tax ngeen ne docteur bu waxee kon xanaa yow la ngay woote wu nekkul dëgg ci yow? Bu fekkee docteur wax na dëgg nga ne doo taxaw définitivement ne tey li mu wax dëgg la, ànd naa ci ñun. Man de pourtant seen kilifa yooyu noonu.
Loolu ku guddul fan du ko fekke. Pour docteur wax dëgg moo yombul. Xaw waxin la, déggin la laaj.
Non, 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 docteur kay musa wax safaan. Li muy wax lépp ci dëgg la nekk. Téereem boobu noonu ngeen di commentaire bi mu wax yëpp ay waxi jàmbur la tuxal indi ko rek. Waaw, yi ci gën a ñaaw boo xoolee ci tilim saani la koy jëlee ci magi tasawuf. Loolu kay docteur amu ci benn problème bu fekkee wax boobu moo lay déranger.
Xaar ba docteur commencé di nettali dëgg. Kon comme que moom ay kàcc rek lay nettali moom, kon nañ jàpp ne li muy wax yëpp ay kàcc la. Bis bu demee ba commencé nettali loo xam ne dëgg la.
Léegi kii, gars yi, bu fekkee ne am na benn taalibeem bu fi nekk bu ñuy wax ak moom, nañu wax ak moom ci kii quoi, comme muy wax ak moom normal, genre affaire yooyu quoi, ñu bàyyi ci xel.
Ah ok, Nabi, ok.
Waaw, ñoo far.
Coo jaajëf. Ok, maaleykum salaam.
Soppe Ahmad Lo, man dama lay laaj, dama bëggoon nga expliquer ma maanaam dégg-dégg bi nga am si waxu Omar Sall bi. Xam nga ñun yow dañoo am dégg-dégg bi, yow nga am beneen dégg-dégg. Dégg-dégg boobu laa bëgg nga leeral ñu ko fii si lal nan lañ ko mën a jaamu.
Alhamdulilah. Dégg-dégg bi ma ci am mooy ko Omar dafa wax ne am na ci nit ñoo xamante ni dañuy jaamu lal. Waa am na ci ay nit ñoo xamante ni dañuy jaamu lal. Waxut ne nit ñi dañuy jaamu lal, am na ci nit ñoo xamante ni dañuy jaamu lal. Léegi nag yow bu fekkee da ngaa gis sa bopp ci ñuy jaamu lal, nga ji ma changé sa bopp rek te bàyyi comme gën a kii at daal. Waaye wax jooju lu ci mën a am mooy ala kulli xaal, yow yaa koy xoolee nu kii daal.
Yow waxoo fi dara lu leer ba léegi de, ay kii nii, ay mu ngi kii, mu ngi nii, mu ngi nii nga may wax. Maanaam nga teg lu leer quoi. Yow da nga teggi, da nga ne.
Sama dégg-dégg may laaj taxawal ma wax la sama dégg-dégg.
Non, sa dégg-dégg la, mais da nga waxagul lu leer ba léegi. Maanaam nan la nit di jaamoo lal laa bëgg xam. Nan la nit di bokkaale, jël Yàlla ak lal di ko boole, jël lal def ko Yàlla. Loolu laa bëggoon nga leeral ñu ko yow.
Loolu yow maanaam yow li ma la bëgg expliquer, même bu ma la expliquer doo ko nangu, ndax yow loola arrangé ci wax.
Non, non, dinaa ko nangu. Non, uyu ma man xamoo ndax dinaa nangu wala du ma nangu. Yow expliquer rek, man dinaa nangu. Expliquer.
Asalaamaaleykum.
Waaw, dama ne sama micro bi day tëju yenn saa yi. Dama ne Dama ne ku baax may ñu tuuti ma leeral, maa ngi jégalu bu baax.
Asalaamaaleykum.
Dama ne yow yaa xool sa dégg-dégg nu mu la doyee rek, mais Omar li mu wax dara nekku ci loolu sax, du débat. Man li ma bëggoon mu nekk débat mooy que comme Seydina Ousmane moom da daan fu mu toll rek di teg vidéo yi Cheikh Ahmad yi, ma déggoon ko ci benn live.
Non, uyu ma, Seydina Ousmane tontu na la, wax na affaire bi yëpp, leeral na masala boobu ba mu leer. Non, dama bëgg yow nga expliquer ñu yow sa jëmmu bopp nan la nit di jëlee Yàlla, jël lal teg ko ci palaasu Yàlla.
Mais
Yow mi nga xam ne am nga dégg-dégg, man loolu laa bëgg nga leeral.
Mais yow da ngay jaamu lal wala?
Non, waxuma lay da ngay jaamu lal. Maanaam dafa am benn débat bu ñëw, benn audio buñ teg, Omar Sall naan am na ñoo xam ne dañuy jënd ay lal yu cher di ko jaamu. Yow nga ne loolu, ñun ñu ne loolu mënul nekk parce que lal kenn du ko jaamu. Yow nga ne kii li mu wax dëgg la, dafa am dégg-dégg. Ñun ñi nga xam ne suñu xam-xam dafa gàtt, te yow sa xam-xam yegg na foo xam ne yow xam nga nan la ñuy jaamoo Yàlla, lal di ko def Yàlla. Yow expliqué ñu ko.
Da ngaa dégg ma ne la sama xam-xam dafa gudd ba mën naa yow dama waxal lu ma wax, waaye man li ma mën a wax mooy mbir mi dégg.
Non, sa dégg-dégg, sa dégg-dégg.
Waaw, su ma dégg-dégg wax naa ko léegi, ma ne la am na nit ñoo xamante ni dañuy jaamu lal.
Waaw, nan la ñuy jaamoo lal? Nan la Yàlla, nan la lal di doone Yàlla?
Ñuy jaamoo lal mooy am na nit ñoo xamante ni lal bi sax moo leen gënal, comme am na ñoom bu lalee seen lal ba mu bare nii, ba defar ko ba mu baax nii, boo dikkoon toog dina la mere genn xeetu mere goo xamante ni maanaam lal bi moo leen gënal doomu aadama yi. Te day am du dëgg, loolu day am ci doomu aadama yi. Suñ côté bawal gi fi mu toll nii boo laloon am na ci
Waa ji yow xaw ma côté Bawol, xaw ma côté Saalum nag, mais dawal ñu yërmande tuuti nag. Ah, dawal ñu teel yërmande tuuti. Yow li nga fi wax waxoo fi dara. Ay buñ toogee ci lal bi moo gën a kii. Boo xamul da ngay wax rek ne xaw ma nag ku baax, mais bu ci tamit. Sinon liy gën mooy gars yi mën nañ avancer ci keneen de, parce que yow moom li nga fi wax nii, waxuma la wax ku daanu ci teen, waaye ku nekk ci biir teen bi la kay. Yaa ngi ci biir teen bi da ngay.
Asalaamaaleykum.
Aleykum salaam wa rahmatullah.
Mbokk na ngeen def?
Ñu ngi sant.
Alhamdulilah, macha Allah. Ousmane Fall avec Nabi. Allo, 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 mbokk na ngeen def?
Déglu, nit ñi dañu tëj micro yi di la déglu. Man da ngay wax rek, ñu ngi lay déglu, ñëpp ngi lay déglu.
Waaw. Man de nu ma déggee wax ji, nu ma ko déggee mooy lépp loo xam ne yaa ngi ci nekk ba waxtu julli jot, nga nekk sa maanaam bañ a wuyu ji borom bi, Loolu moom nga def Yàlla. Lépp loo xam ne que ni moo la gënal rek, dem wuyu ji woote borom bi. Par exemple, loo yor, boo yore sa lal wala nga yor sa matériel, dañ koy nettoyer, dañ koy defar. Mais nag boo si nekkee bu heure julli jot, nga bàyyi ko dem julli ci balaa waxtu yi faat.
Cheikh bi, nga baal ma tuuti, mais yow ñii ñi gaay ñii ñi ñu ngeek ay nopp, ñu ngeek ay xel. Omar Sall waxul ay julleek ci loo nekk ba julli fekk la jeeg.
Non, man maa waxee noonu, sama déggin laa wax, man waxuma wax Omar Sall de.
Mais da ngay dégg fi muy waxee ci waxu Omar Sall bi nag lañ nekk ci lal bi ba léegi.
Dégg naa ko, xam naa ko, dama la, mais waxuma waxam man, sama man ni mu waxee, man dégg-dégg bi mu si am man laa wax. Mais gis nga Ousmane Fall moomu ak Nabi ak yéen ñoo ngi défendre, yéen ak ñi ngeen défendre yëpp yéen a yem, c'est la même chose. Parce que si ay xaaj ngeen nekk Non ah.
Sëñ loolu moom kontaan nañ ci. Jërëjëf. Yaa ngi may soog a wax lu ma neex. Ñun dañoo bëgg a yam de, ñun ñëpp dañoo bëgg a yam. Ñi nga lim ñoo ñëpp, man yam ak ñoom laa bëgg.
Xoolal, bu ko kenn wax loo xam ne da koy offensé, moom mun na wax lu ko neex.
Non, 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 kenn du ko fi wax. Moom kay li mu wax sax dafa neex kii kay.
Non, yéen a yem de. Waaw. Dama ne Ousmane Fall Nabi
Sëñ bi buñ daje woon ma jox glace laa lay jëndal.
Ousmane Fall, Nabi, ñi ngeen di critiquer ak yéen, yéen a képp yem.
Macha Allah, ñooñu de niñ jàmbaare comme yemale ma nga ak ñoom moom. Sëñ bi, yow bu ma la jege woon, loo ma laaj ma jox la ko tey.
Non, waxuma jàmbaare.
Ñooñu ay jàmbaar dëgg nga tey. Non, yem ak ñoom laa bëgg.
Doom baay, doom baay, doom baay. Cheikh Ibra, baal ma. Léegi da nga koy bàyyi mu joxe argumentation, su paree ñu daal koy démonter pièce par pièce comme ni ñuy def pièce détachée oto.
Waaw, sëñ Ousmane.
Ndiaye, ñu ngi lay nuyu di la ziar. Waxal li ngay wax, soo paree après nga toog ngir Yàlla rek déglu sa tontu, dégg nga? Bismillah.
Waaw, dama ne yéen la, yéen ak ñi ngeen di critiquer yéen a yem, parce que man dégg naa ko wax ne am na benn vidéo boo ko jëlee, soo ko bàyyee, donte li yaa ngi julli, di woor, di dem Màkka, di def asaka, di def yëpp, boo deewee safara nga jëm. Dégg naa ko wax loolu si am lu suuf yi. Kon moo tax ma ne yéen ñi ngeen di critiquer ak yéen, yéen ne képp yam. Kenn war wax sama, kenn war wax sama morom dara, yaa war a noppi.
Léegi mën naa laa laaj leen par rapport ak sa kàddu gu njëkk goog.
Waaw.
Mën naa laa laaj.
Laaj ma.
Léegi boo ñëwoon fekk ñaari doomu aadama di wër garab, ñaari doomu aadama di wër ab garab.
Waaw.
Normalement am na ku njëkk a commencé, n'est-ce pas? Léegi boo ñëwee gis ñoom ñaar ñëpp di wër, est-ce que mën ngaa xam kan moo ci njëkk a tàmbalee wër garab gi?
Déedéet.
Mënoo ko xam.
Déedéet.
Léegi yow ku la ñëwoon fekk nga toog ak sa papa ak sa yaay, mu saaga la sa kanamu waajur, nan ngay def?
Nu may def? Su ma mënee fay ma fay, su ma mënee fay moom ma jégal leen.
Très bien. Léegi bu nit ñëwoon fekk ngay fayu, ka njëkk a saaga mu fekkewu ko, ndax day accuser ne yow da ngaa tooñ? Accuser ne yow da ngaa tooñ.
Salaamaaleykum.
Sama wax ji xamagoo fu mu jëm.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaar.
Loolu siyaar.
Wax yi dégg nañ ko, te it am na ak leeral gu war a am foofu. Maanaam man ñaar laa bëggoon gars yi wax ñu ko, muy lan? Bu njëkk mooy lan mooy définition jaamu d'abord, ak itam bu dee fomp sab lal jaamu la, jaamu lal la, kon lan mooy différence ak nit ki am ay yéreem mu tilim mu fóot ko? Diggante boobu la mooy seen différence? Ñaar yooyu daal laa bëggoon gars yi indil ma ci ay leeral, ñoom ñi nga xam ni dañuy dëggal wax Omar Sall googee.
Waaw, bu baax. Am na ku taal micro balaa écho bi di ci dugg. Sëñ Njaay, wax bi am na solo, waaye bu ma sañoon benn tongu tàng bi doo ko waxee gaay, ndax ñoom nabi ñi ñëpp ak ñoom Ousmane Fall, ñoom ñëpp ay gaay yu baax lañ. Dañoo réer rek, te xam naa ne boo waxtaanee ñoom ndànk mën nañoo ñëwaat. Waaw, ku ci waxtaan ak ñoom mën nañoo ñëwaat. Ñoom ñëpp kenn amu ci problème, wax dëgg Yàlla. Seen live bi mosuma leen a dégg ñu saaga. Yenn saa nag moom seen yaram day tàng, ndax ay doomu aadama lan, Yàlla moo bindal noonu doomu aadama.
Waaye su ma sañoon ngay wax ak ñoom ndànk, ndax man àdduna mën naa kii ban soppeeku. Mooy li waa ji wax rek, sab noonu bu ko bañ bu baax, ndax bu ëllëgee bu ñëwee mën naa ñëw ba ñëw bokk ci, ba ñëw ba bokk ci daxwa bi. Waaw, xam naa ne nabi mii ku waxtaan ak moom mën naa ñëwaat.
Ay ree la ma def quoi. Saa man dew ma dikku ma. Maa ngi fi ma toog de. Saay moo wax la waay. Ku ma wax la waay. Non
Man Nabi mi ak Ousmane Fall dama mosul gis ñu wax si ñooñu lu baax. Ñoom lu bon rek la ñuy wax, lu bon catastrophe la ñuy wax, te dañuy dégg yoo xam ne Dëgg la.
Ci kan ci kan? Waa léegi ci kan laa wax lu bon? Ci kan?
Si wax bis yooyu ngeen di wax, di ngeen wax si ñoom, di ngeen feeñal di ngeen feeñal mooy ñi ngay waxtaan ñoom docteur Lo, ñoom Omar Sall, ñoom Ismaïla Seck, ñoom Ismaïla Sarr.
Waa bisi mooy ñan? Yow foo bokk?
Ismaïla Man kay bokk ma si xaaj, man kay maa ngi ci muslim.
Yow foo bokk? Yaa ngi fan?
Muslim la, man muslim la, man mooy man bokk ma si seen xaaj Non, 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 bokk ma si seen xaaj yooyu de.
Ah, bokkoo ci wahabis yi. Ah, gëm nga xadis?
Du ma waxaa bisu, du ma suuf yi.
Gëm nga xadis?
Xadis yàlla yi laa gëm.
Mooy yan?
Mooy kanaa li mu wax.
Mooy yan?
Li mu wax Muhammad mu jàngal ñu ko mooy alxuraan.
Mooy yi jaaree ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam.
Waaw, alxuraan yooyu de laa gëm.
Gëmoo ay imam Malik ak nangam genre affaire yooyu?
Non, kenn du gëm nit, yàlla la ñuy gëm.
Ay yonent bi nag?
Gëm naa ne yàlla ko yónni.
Ah, looy gëmee nit nit la de.
Waaw, dama gëm ne yàlla moo ko yónni, risaala bi mu joxe, dama gëm ne yàlla moo ko jox.
Léegi yow lu tax nga koy gëm?
Waaw, yàlla moo ko wax ñu gëm ko.
Ban preuve nga ci am?
Yàlla moo ko wax de.
Wan ma preuve bi.
Doo ma wax preuve nga am amana rasul.
Voilà, ay ci demal.
Waaw, amana rasul. Boo demee foog xam nga ne kon yonent bi kon dañ war a gëm ne yàlla moo ko yónni.
Waaw. Leeral ko ma xool, leeral.
Nee na yonent bi gëm na ne yàlla moo ko yónni.
Amana rasul lu ci topp.
Maa mun sala ilayhi
Hmm? Yeggaleel.
Ma ne xanaa déggoo ma?
Dégguma la de.
Du yegg de.
Ma ne.
Amana rasulu bima unzila ilayhi.
Bul àggal, bul àggale.
Wal muminuuna kullun amana billahi wal malaikati wa kutubi wa rusuli.
De du wal malaayikati de.
Laa nufariqu bayna ahadin min rusuli wa qaalu sami'na wa ata'na ghufranaka rabbana wa ilayka al-masir.
Déedéet. Déedéet. Déedéet.
En tout cas li ma la bëgg a li ma la bëgg a waxal mooy mu ne ma pan pate dama ne la yàlla daf ñu wax ñu gëm Muhammad ne moo ko yónni.
Ndànk rek.
Ñu la ñu gëm, mais bu ne ma gëm nga ay yaa Maalik ak ay gëm nga lii ak gëm nga laa.
Mais pourtant yow léegi lan moo tax nga ñëw di attaquer nit ñi ne yéen ak seen i sëriñ, yéen ak yéen nangam, yéen a yem?
Waaw, dama ne ñi ngeen di critiquer ak yéen, kenn waru sa morom, kenn waru wax six la ak neuf.
Mais
Yéen ñaar ñi dafa mel ni amul métier lu dul métier siiwal ay jiw te jàmbur quoi. Métier boobu ngeen am.
Mais Mais léegi yow noo xamee ne
Yéen ñaar. Si ñoom lu baax, ñoom tamit di wax si ñoom lu baax. Mooy xaaj bi ma yàlla tere, lii moo taxoon yàlla tere ñu xaaj. Ma ne lii moo taxoon yàlla tere ñu ay xaaj-xaaj.
Xaaj comme par exemple?
Mooy xaaj ay kuréel kuréel quoi, man lii daa, man lii daa, man lii daa, man lii daa.
Mais yow alxuraan képp ngay topp?
Ku nekk ku nekk Ku nekk di ndamoo li nga yor. Mooy li ngeen def nii mu nii bi ne ilay wattu xuulaa.
Alxuraan képp ngay topp? Ma ne alxuraan képp ngay topp?
Waa aqimu sal ah, bu soobee yàlla. Bu soobee yàlla.
Alxuraan bi ci kan la jóge?
Li wax alxuraan lay wax li wax lan mooy lan?
Seydina
Ah, alxuraan bi ci kan la jóge?
Muniibiina ilayhi wattaqullah.
Non, xaar leen, xaar leen, xaar leen, xaar leen, s'il vous plaît.
Ma ne
Alxuraan ci kan la jóge?
Yàlla moo ko jox Jibril mu wàcce ko jàngal ko Muhammad.
Léegi yow da ko jaaral ci yow. Yow noo def ba jot ko?
Xanaa déglu ma la wax.
Yow noo def ba jot ko laa wax.
Man Muhammad dafa dem bàyyi fi alxuraan ji.
Ci kan la ko bàyyi?
Xanaa kii bi dafa bàyyi.
Kan?
Kan la koy bàyyi?
Kan la bàyyil alxuraan bi? Kan moom dem na léegi, kan la ko bàyyil?
Ñi ko xam.
Ñan?
Ñi ko xam kanam.
Ñan ñoo xam?
Waaw, ñu ngi ko bàyyee.
Waaw, ñan la ko bàyyil?
Ma ne gis nga yow li may laaj ni du laaj, xam nga lan la téere bi, xam nga ko fu nekk, xam naa fu nekk.
Waaye déet nag saa yi Nag yow déet déet mënoo topp loo xamante ne yow mënoo ma jox firnde ne kii moo ko bàyyil yonent bi sallallahu alayhi wasallam, kii la ko bàyyil.
Am nga ko, am naa ko.
Wax ma kan la ko bàyyil.
Est-ce que yaa ngi dégg? Mouhamed daf ñu jàngal téere bi.
Kan la ko bàyyil?
Ma ne.
Waaw, mais kan la ko bàyyil? Kan la ko bàyyil?
Wuyu ma, wuyu ma. Mouhamed daf ñu jàngal alxuraan.
Kan la ko jàngal? Yow da ngaa toog ci moom mu jàngal la ko?
Da koy jàngal saxaaba yi.
Saxaaba yan la ko jàngal?
Ñu bind ko bàyyi fi. Ku ko bëgg xam yow la ko bàyyi.
Léegi yow lan moo tax ngay jël loolu? La defal nànk lan Defal nànk, lan moo tax ngay jël waxu saxaaba yi te yonent bi sallallahu alayhi wasallam rek lañ ko joxoon?
Ku ko bëgg xam yow la ko bàyyi. Non non Jëluma benn waxu saxaaba, waxu alxuraan laa jël, waxu Yàlla laa jël.
Waaw, mais alxuraan bi kan moo la lan moo la leer ne maanaam yonent bi sallallahu alayhi wasallam loolu la bàyyil saxaaba yi? Ban preuve nga ci am?
Yàlla moo ko wax.
Yàlla moo ne saxaaba yi li ñu joxe moom la ko yonent bi
Déedéet. Bi ma yor mooy alxuraan Yàlla ji ñaan lu foo ko jëlee.
Waaw, mais xanaa Yàlla daf la ko jox directement?
Waaye Waaye yow yi ci téere bi la nekk, da ngay dem jàng xam.
Fu mu jógee? Téere bi kan moo ko dajale?
Da ngay dem nga jàng xam téere bi, xanaa Muhammad.
Moom moo ñëw, moom moo dajale téere bi.
Ah, si jamonoom lañ ko dajale.
Ci jamono lañ ko dajale.
Waaw.
Subhanallah.
Waaw, lu tax nga ne subhanallah?
Loolu xanaa beneen histoire la.
Ay waay ndaw Samba, waaw góor waay.
Waaw, lu tax nga
Ah, lii de métti na.
Muhammad bu muy dem bàyyi nañu téere bu mu mat sëkk.
Hay hay
Bu muy dem bàyyi nañu téere bi mat sëkk.
Mais kan la ko bàyyiloon, kan?
Moom bi muy dem dafa bind kaamil bàyyi fi, dajale kaamil bàyyi fi.
Ah, da koo bind bàyyi ko fi.
Waaw, dañ koy bind dajale ko bàyyi fi.
Ah, boobu ñaata page la woon? Ñaata page la bàyyoon?
Lan paas?
Ah non, da nga ne kaamil la fi bind bàyyi ko, ñaata page la bàyyi woon? Kaamil bi ñaataa ci nekkoon?
Waaw, ma ne Ma ne yow léegi loo bëgg a wax léegi?
Waaye li ma wax kat maa ngi la koy laaj nag, sëñ bi yow.
Loo bëgg a wax ba tax nga may laaj laaj bi?
Non, dama bëgg a xam maanaam yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba mu fi jógee kan la bàyyiloon kaamil gi ak kaamil kan moo ko yoroon ba yow nga jot ci.
Saxaaba yi ñoo ko bindaat mu gën a bari, ñu tasaare ko si àdduna bi, ku ne bindaat, bind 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 mu bari, ñëpp jot jot.
Te pourtant waroo jël waxu saxaaba yi parce que saxaaba yi ñoom it ñoom ñoo nekkaloon ak déglul waa dégg déglul dég waa déglul ma wax la.
Du seen wax du seen wax de, waxu Yàlla du seen wax, waxu Yàlla du seen wax de, non, du seen wax.
Waa déglul, waa déglul, moom laa lay confirmer. Ñoom Yàlla da maanaam Yàlla dafa jox yonent bi sallallahu alayhi wasallam, yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngal ko saxaaba yi, saxaaba yi wasaare ko ba fi yonent bi sallallahu alayhi wasallam utee, ba mu fi jógee saxaaba yi ñoom ñoo bind alxuraan, n'est-ce pas? Loolu nga wax yaatal ko.
Dañ ko bindaat mu gën a bari, mais kaamil mat na.
Kon ñoom dañ ko bindaat, maanaam dañoo copier wala maanaam dañ cee yokkaat dara?
Yokkuñ ci, dañ ko maanaam dañ ko bindaat kaamil mu gën bari, comme ni machine yi def. Comme ni jaay téere yi, comme ni ñuy def noonu la ñuy def rek. Bind ko mu gën a bari.
Kon
Saar si dëkk yi.
Kon maanaam yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba muy dem dafa bind téere bàyyi, mu ne saxaaba yi après na ngeen ko répliquer, na ngeen bindaat yu bëri ngeen séddale ko.
Man na la déedéet. Waxuma loolu. Xam nga man fan laa yem?
Ah waxal kon comprendre.
Fi Yàlla yem, alxuraan la ñuy bàyyee, ci alxuraan laa yem.
Fu Yàlla yem yow fa nga yem.
Waaw, alxuraan ji la ñuy bàyyee, man foofu laa yem.
Non, man weddiwuma loolu de.
Mais bul ma laaj bul ma laaj loo xam nekk nii, bul ma laaj loo xam nekk nii nekkul ci biir téere bi.
Alxuraan bi la ñu bàyyil dëgg la gaa. Waaw, moom laa le man laaju man lu nekk ci biir téere bi, maanaam alxuraan bi yow nan nga def parce que
Ankay bul ma laaj loo xam ne nekkul ci biir téere bi laa wax.
Waaw, mais bul mer nag yow nag, defal nañu waxtaan ndànk.
Non Non, merum dama ne ba may laaj laaj ma loo xam ne laaj ma li ma xam ci biir téere yi ma toon li ma xaw ma xaw ma ko.
Waaw, mais xaaral. Waaw, non, defal nag, xam nga da nga ne ma du ñu topp nit, maanaam alxuraan bi képp ci ngay yem.
Waaw.
Du dëgg? Te yonent bi sallallahu alayhi wasallam nit.
Waaw, laaj ma ci Laaj ma ci biir kaamil.
Non, mais balaa may dem ci kaamil gi kay damay xam kaamil gi fu mu jógee ak lu ko dajale.
Non, loolu man gisuma ko.
Ah.
Xaw ma loolu, xaw ma loolu.
Ah, te fu mu toll nii ñun lu ñu jàng, lu ñu xam ak yow li ñu wax tey dafa wute. Njàng mu bees laa jëlee ci yow. Yow nee nga yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom moo bind kaamil teg ko foofu.
Dama ne
Après saxaaba yi ñu copier ko séddale.
Waaw, wuyu ma, wuyu ma.
Waaw.
Bi wax yi di wàcc boo kenn bindu ko, boo ñu ngi koy bind. Wax bi mu wàcc.
Dégguma.
Bi wax yi di wàcc. Alxuraan bi mu wàcc.
Ah.
Su wàccaan du lañ koy bind.
Ah, wóoruma de, loolu kay laa bëgg nga leeral ma.
Waaw, dañ ko doon bind si ay fooy, ay der ak yooyu.
Ah, yooyu feuille yooyu fu ñu nekk léegi? Kan ma yoroon feuille yooyu?
Xanaa ki Yàlla yónni ak saaba yi.
Ah, feuille kon ñoom ba ñuy dem dañ ko yóbbaale it, amul kenn ku ko yoraat.
Déedéet, yóbbaale mu ko de.
Fu feuille ne?
Sëñ bi, xam nga lan la?
Ah.
Bu fekkee da nga bëgg ñu waxtaan.
Waaw, kon baax na, kon maa ngi tuub, bàyyi ma bàyyi la ñeneen ngeen wax, kon maa ngi tuub, baal ma wax. Gars yi waxtaan leen rek, moom maa ngi dem lijjanti saa bopp.
Waaw, demal li
Mais yow ak Nabi ngeen bàyyi gars yi ngeen di kii.
Non, ki du yow ak Nabi de, Nabi la, Nabi nga doon waxal, Nabi la.
Waaw.
Mais yow Cheikh.
Nabi ak Ousmane Fall la, Ousmane Fall.
Waaw, Nabi day lëntal rek lim lay wax noonu. Alxuraan da nga koy wax ne ko malaak ci malaaka yi la ko Yàlla wàccee.
Waaw, dama ne dama ko ne Yàlla
doo kii mu lay noggatu, yow ngay nangu. Ah, doo noppi ngay nangu mu lay noggatu foofu.
Non, dama ko ne da ko jox Jibril, Jibril jox ko Mohamed.
Waaw, léegi Mohamed, Seydina Mohamed jox ko kan? Sallallahu alayhi wa sallam.
Na Mohamed bind, ñu bind ko bàyyi fi kaay bi, gars yi saaba yi copier ko mu gën a bari.
Mais ah, saaba yi ñoom ñoo ko copier.
Non, ñu ko bindaat mu gën a bari.
Macha Allah, sama waa ji, xam-xam bi rafet na lool, macha Allah. Daa mel ni Baye Mbeng mu ngi doon yëgul te bisimilah.
Salaamaaleykum.
Waxtaan ak kii ab lëntalkat la. Maaleykum salaam, sëñ Oussa.
Maa leen di ziar, di leen baal xaq bu baax.
Dina dëgg man.
Yow sëñ Ndiaye, man daal bëgg naa xam daal kan moo lay jàngal.
Ah.
Ki lay jàngal daal bëgg naa xam kan la.
May jàngal moom, par exemple.
Kan moo lay jàngal alquran?
Alquran bi ma ko jàng yàgg na.
Kan moo la ko jàngal?
Bi ma ko jàng yàgg na de. Non, loolu moom.
Ah, sànq dama
Kii la, loolu moom sama kii la. Peut-être da nga waxtaan ma jàng, bu ma laaj ko la jàngal ko la jàng lii moom am na intérêt.
Ah, yow ah yi nga fi wax fi dafa yéeme de.
Ah, dama ko yàqale.
Waaw.
Waaw, du ma kii nag, du ma arabisan nag, olof la, te xam nga lamiñ bi mooy loolu quoi, lamiñ bi benn instant moom.
Loolu Ajowul nekk arabisant, man mii di wax ak yow duma arabisant.
day kii. Arabisan la te ma xaalis loolu bi tamit mënuma ko lamiñ bi.
Yow kay li nga yàq jëmul ci ma xaarijul xuruf.
Lan la yàq ko?
Ah, damaa dégg nga wax wal malaayka te gisuma ko wal malaayka.
Waaw, loolu njuumte la, ñu ne da ngay nangu ñu doomu aadama.
Ah, loolu koy seetantal bu baax.
doomu aadama Da ngay nangu njuumteem, da ngay nangu njuumteem nga waa critique ma, nga wax ma nii la, après ñu jàll si leneen.
Sànq nabi dafa laaj lu am solo. Fekkee da nga ne yenn solo moom moo dajale alquran.
Man ne si jamonoom.
Yow nee nga
kaamil bi mën na.
Ci jamonoom.
Waaw, kaamil bi mën na boobu.
Boobu ban jamono la, ban année la?
Sëñ bi yow tamit daaw. Ma ne.
Ñu ngi lay dégg bu baax a baax, yow la ñuy dégg.
Bi alquran di wàcc. Aaya par aaya. Ah, ñuy jàng, gaa yi di bind, ñuy jàng, gaa yi di bind ba alquran di mat. Waa kaamil bi mat.
Yow waxu xam-xam la.
Maa ngi jégalu. Gis nga ñoom wéruñu ñoom.
Voilà, Ousseynou, baal ma, man damaa dabe quoi, maa ngi jégalu, bàyyi ko rek mu continuer.
Grave sax, sëñ Ousseynou, daa mel na nga nekk ci waar yi.
May ma, gis nga xuraan yooyu nii ngeen déglu, ñoom wéruñu, maa ngi dégg.
Non, man du ma Quran yoon de, du ma Quran yoon de.
Ko pourtant bàyyi leen, pourtant fu mu mujjee def nii, man damaa dabe sax, maa ngi jégalu gars yi, nuyooguma sax, mais.
Baye Mbeng, waaw, bisimilah, ñëwal.
Waaw, ba pourtant di wàcc nii affaire, bàyyi leen ko pour ñu dabe quoi, pour ñun ñi dabe.
Waaw, maa ngi dégg.
Quran yoon.
Ah, kon loolu lan nga doon yow?
Muslim la.
Waaw kay, mu ngi noonu, ñoom xuraan yi ñu tudd muslim.
Déedéet, nel muslim rek, nee na man su ma quraan yi bul mu ooyee quraan yi.
Ñii dañoo jar yóbbu ci, dañoo jar yóbbu ci julli ñaari rakk la ak benn rakk la.
Non, waxuñu wax yooyu, waxuñu wax yooyu. Man dama ne yéen ñooñu ak wahabis yooyu ngeen di wax la même chose, yéen a yem li ngeen nekk. Maanaam li tax ngeen di xuloo di rayante bu seen ngeen di xuloo yi, ku nekk naan li nga yor moo baax, li mu yor moo baax, li nga Yàlla doon tere moom ngeen def. Yàlla la ñu doon tere ñu, Yàlla la ñu doon tere ñu def ay xaaj xaaj yooyu moom ngeen def, moo tax doo leen mos a jubóo, moo tax yéen doo leen mos a jubóo.
Waaw. Salaamaaleykum.
Dama ne gisoo fi ko fi xeex, dañ doon waxtaan ci diine. Yaa ngi dégg?
Moo tax doo leen non Waxtaan si diine de chaque jour nii maa ngi dégg seen panel yi ngeen tëjante.
Gis nga yow.
Yéen a ngi tëjante, yéen a ngi jàpp gars yi di tëj.
Waa kii Ndiaye Mohamed.
Waaw.
Ndiaye Mohamed, man dama amoon benn laaj bu ma la bëggoon laaj. Yow
Non, man nekkuma fi, du ma mufti boo xam ne dama toog fi maam di tontu ay laaj. Dama ne dama yéegoon lii ma ne ma ne Man awma xam-xam, dama ñëw di leen jox dama ne yéen Non.
Non, waxuma mufti, waxuma mufti de, waxuma mufti ga, dama lay laaj rek. Damay laaj ndax ndax yow da ngay julli quoi. Non, li ma lay laaj loolu sa diine la, loolu soxlawul xam-xam bu bëri. Maanaam dama lay laaj ndax yow da ngay julli.
Non. Waxuma loolu, loolu ça intéresse pas quoi.
Non, uyu ma, dama lay laaj ndax yow da ngay julli laa wax, ndax yaa ngi julli.
Ma ne ma ne ma ne
Waaw.
Man dama ñëw fekk ngeen di xuloo.
Non, ñun xuloowuñ de, dañuy waxtaan.
Yéen nee na ankay dama dégg ngeen ni weer nekk leen di métti naan ñii.
Non, dañuy débat, loolu débat la.
Waa Waaw, d'accord, seen débat boobu ngeen nekk waxuma ne yéen maa li tax li waral loolu mooy xaaj bi leen Yàlla doon tere moom ngeen def, moo tax moo waral lii laa amoon lu ma leen di wax. Mais lu
Waa uyu ma, man waa uyu ma, waa uyu ma, yow en tant que man, yow en tant que muslim, man dama lay laaj ndax yow da ngay julli.
Yow muslim naka léegi nag?
Li fi xew, déglu ma, gis nga kii
Waa léegi man dama bëgg xam yow nooy jullee, ni ngay man ni ngay jullee laa bëgg xam. Non, dama bëgg nga jàngal ma, dama non uyu ma, dama bëggoon xam yow nooy jullee, yow nan ngay jullee laa bëgg xam.
Li fi xew gis nga kii
Non, boo bëggee xam ni jullee, dama si téere bi nga jàngi foofu.
Gis nga kii liñ koy laaj nii bu dee ci tontu.
Man man nag tooguma fii pour jàngale quoi.
Liñ koy laaj nii bu Yaa ngi
Mais doo ma dimbali wax ma ni ngay jullee.
Non, amoo jot bu toog fii di la jàngal. Dama si téere bi nga sarantal ko, boo sarantal
Non, dañuy débat wala uyu ma, dañuy waxtaan rek maag yow, dañuy échange rek. Man dama yow dama bëggoon xam yow nooy jullee.
Non. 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 Li nga non Man ni ngay jullee sama nekk si man ni may jullee bu seen Dama nga
Sa façon julli. Non, non, non. Xanaa ñu ñëpp du ñuy julli.
Dama ci téere bi. Yow lan nga?
Waa léegi fan la nekk ci téere bi? Julli bi.
Ma ne yow lan nga yow? Yow lan nga?
Man murid laa.
Murid nga?
Waaw.
Waaw, man du ma murid, man muslim la.
Waaw. Waaw.
Ma ne yow bokk.
Murid moom julit la, julit ngay njëkk a doon avant nga doon murid sax.
Non, muslim lañu Yàlla tuddee gën doy na sëkk, wala yow ni wala yow ni Yàlla tuddee doyul la.
Waa léegi dama lay laaj yow Waa léegi uyu ma, léegi dama lay laaj yow nooy jullee yow.
Ma ne yow Ma ne yow li Yàlla tuddee xanaa doyul la.
Li la laal nga ne la.
Yàlla li mu tuddee xanaa doyul la.
Waaw, murid mooy jullit rek.
Déedéet. Bokkul de.
Murid moom doo ko doon te doonoo jullit, moo munul ne.
Bokkul, li ngay wax bokkul. Non.
Murid moom balaa nga koy doon te da ngay doon jullit ba pare.
Non. Non, li nga wax ak loolu bokkul.
Waa léegi uyu ma, man dama lay laaj ndax yow nan ngay jullee laa bëgg xam, loolu rek laa laaj. Yow nan ngay jullee, façon bi ngay jullee ni ko Yàlla waxee, yow loolu laa bëgg xam.
Yàlla daf ñu digal Yàlla daf ñu tuddee ay muslim, ñu nekk ci muslim, ñu nekk ay muslim, kooku jeex na.
Ah. Waaw.
Yaa ngi dégg, bu tuddee sa bopp leneen, boo tuddee sa bopp leneen rek yaa ngi dugg ci xaaj.
Waa léegi nangu na, waa léegi na léegi man fekk si naa la.
Xaaj yooyu Xaaj boobu la Yàlla doon tere, moo tax moo tey nga nekk fi tey di xuloo.
Uyu ma léegi. Waa Waa léegi, waa uyu ma, léegi man fekk si naa la, léegi man muslim laa, mais dama ne yow nan ngay jullee, loolu laa bëgg xam.
Non, yow am la wax, yow da nga murid nga kay.
Waaw, nan ngay jullee, dama dañuy dañuy débat rek.
Waaye da ngay dem yow, da ngay dem yow fi nga bokk, nga laaj leen ñoom ni ñu jullee, nga jullee noonu, n'est-ce pas?
Dama yàq laay.
Yow xanaa
Xaar leen, xaar leen, salaamaaleykum wa rahmatullah.
Demal fi nga bokk.
Dama yàq
Li fi xew, li fi xew.
Yow xanaa doo julli.
Dama yàq laay.
Salaamaaleykum, li fi xew, li fi xew, baal ma àq foofu moom wax na dëgg, nee na foofu juumul. Nabi, maa ngi lay nuyu, di la ndokkeel, di la ziar bu baax, di am mbégte ak kontaante ci yow, di nuyu ñoom Ousseynou, ñoom Soppo Ahmed Lo, xaw ma yaakaar naa waa ji loolu la bind, Ibrahima Fall moom ak doom ndeyam, wallahi wallahi, Ousmane Fall moo yore boolu laaxi, Ibrahima Fall mooy wëri kuddu les fa leen. Non, dama leen bëgg nag, ay jàmbaar lañ, ay naanaan lañ nag. Mouhamad, ñu lay ndokkeel. Xam nga boo gisee ma ne li nga wax, li nga wax fi xew, li fi xew, li nga ko wax ne ko kuréel gi nga bokk ni ñuy jullee, demal nga laaj leen nga jullee noonu. Ma ne ko wax nga dëgg. Li tax ma wax ko loolu nag, yow dafa am looy wootewu, mooy Qur'anul Karim. Waaw, looy wootewu daal yow nit ku nekk, waaw, am na looy wootewu yow, mooy da ngay wootewu ne muslim nga.
Damay wuyoo muslim la woote.
Waaw.
Moom damay wuyoo ne muslim la.
Waaw, merci. Waaw, da nga koy wuyoo.
Waaw.
Li waral nga di ko wuti, nga di ko wuyoo, mooy ne ci Qur'an rek nga sukkandiku.
Waaw, Yàlla moo ko tuddee, Yàlla moo ko tuddee muslim.
Waaw, d'accord naa. Xaaral xaaral, maa ngi ñëw. Baal ma.
Waaw, digal ma ma topp téere
Dama leen bàyyi kàddu bi bilaay, dama leen di bàyyi kàddu bi, dama leen di bàyyi kàddu bi, incha Allah.
Merci. Waaye ci biir loolu, sànq ba léegi damaa dégg nga bind fi Muhammad ci sa profil. Xaaral, maa ngi ñëw. Waaye saa yoo ne Muhammad da nga ne cell. Te ci biir Qur'anul Karim, Yàlla saa yu tuddee Seydina Muhammad jaar ci turam, dina am lu mu ci teg. Muhammadu rasulillah. Bu fekkente ne munoo wax Seydina Muhammad, Quran wax na Muhammadu rasulillah. Waa lu tax munoo wax Muhammadu rasulillah, nga bañ a yem ci Muhammad ko?
Njuumte la, maa ngi déglu yéen ñëpp, maa ngi
Waa dee ko waxaale, waa dee boole waale ko ci
waaw, wax dëgg, waaw, voilà, wax dëgg, waaw, dëgg.
Waaw, léegi nag ma bàyyi la ak mbokk yi, garaaw man loolu rek laa ci amoon lu may wax. Jërëjëf.
Macha Allah, jërëjëf. Kon bi rafet na trop, macha Allah.
Salaamaaleykum. Maa ngi ziar ñëpp, Seydina Ousmane ak Baye Mbengue fi nekk ñëpp, macha Allah. Xam naa bu amee ngelaw tuuti ñu jéggal ñu.
Waaye yaram fi nga nekk, dégg bi doy na waar de. Dégg bi doy na waar lool. Ma ne waaw, fi nga nekk dégg bi doy na waar lool.
Daa bari ngelaw, xam naa. Xaaral.
Waaw, mais nii mel na ni.
Waaw.
Yow doo fay sa numéro bi. Salaamaaleykum sëñ Ousmane Fall, comme que débat bi ñëw ñi ma woo ko, man maa ngi ñëw dem. Dëgg Yàlla, man ak njaay mi mënuñ fee nekk, ndax li muy wax du teguwut ci xam-xam, bariwul njariñ, ba noppi ngeen ne ci.
Su soppee borom dégginu li Omar Sall doon wax.
Non, ndax yéen, man damaa ñëw pour débat, mais gis naa ne topp benn waay xuraan yu na ci di ko laaj laaj yoo xamante ni fii ba suba mun laa tontu, ngeen ne ci wax na fii ba suba mun laa tontu.
Quran yi la, Quran yi.
Yow xuraan yi nga muslim.
Non, man muslim la, ba Yàlla di wax Quran yi, loolu ay xaaj la. Yàlla tuddee mu Quran yi, Yàlla mu.
Yow taalibe Mbàkke Saaxo nga, taalibe Mbàkke Saaxo nga.
Bul ma oote
Taalibe Mbàkke Saaxo nga.
Non, bul ma woote, man du ma taalibe kenn.
Taalibe Mbàkke Saaxo nga de, loolu ngay bañ a dégg moom.
Waaw, loolu sa wax la.
Suñ soppe.
Waaw.
Loolu sa wax la.
Suñ soppe, maa lay ziar.
Maa ngi sant bu baax, alhamdulilah.
Na nga defa coono. Sànq damaa dégg nga am noo déggee ci Omar Sall wax ci maanaam jigéen ñi nga xam ne dañuy fomp seen lal, ñu ne loolu, mu ne loolu bokkaale la. Waaye léegi ndax Yàlla mi wax ci Alquran ne wallahu yuhibbul mutahirin, loolu noonu nooy def ak moom?
Xam nga boo ma indiloon wala ak maanaam ni am ni Oustaz Ahmad, ni Oustaz Omar Sall waxee jaamu xeram bi, xam nga loolu dafa am différence. Yaa ngi bëgg a jaxase yu bokkul. Danga may laaj ci wallaahu yuhibbul mutahhirin, wala nga laaj ma ci Omar Sall, ma wax la ci sama léegi.
Déedéet, du ma la laaj parce que Omar Sall maanaam loolu mu wax noonu dafa tuumaal jigéen ñi, ndax la moo tax mu ne fomp sab lal te maanaam set dafa bokk ci jaamu Yàlla, du dëgg? D'accord nga ci loolu? D'accord nga ci loolu wala?
Waaw, maa ngi lay dégg.
Ndax d'accord nga ci maanaam ne maanaam set dafa bokk ci jaamu Yàlla, dëgg la wala dëgg?
Si, ci la bokk, waaw.
Waaw, d'accord nga ci, non?
Set suna la, suna la.
Voilà, kon léegi moom Omar Sall bu waxee ne jigéen ñi nga xam ne dañuy fomp seen lal ba ñu maanaam loolu dafa ndur ne maanaam dañ ciy jaamu Yàlla, dañ ko maanaam dañ ciy bokkaale, loolu wax ju rëy la.
Ji mën naa rëy ci yow te rëy ci Omar, ndax moom la muy wax xam na ko, yow yaa xamul rek. Après nga bëgg a jël sa benn dégg-dégg boo xamante ni dafa Nit ñi loolu lañ ciy dégg.
Wax moom wax la rek. Ku baax, wax moom wax la rek, maanaam boo xasee ba génn moom maanaam amatul déggin.
Mais ma ne tey jii yow tey jii mën ngaa wax dara jublu ci dara nga ñëw fii gars yi ñëw saa sa wax bi loolu tamit day am ci panel yi de maanaam yow seen
Moom ay waxam kenn changé wu ko.
Ci ni nga waxee ak ni nga gars yi di indiwaatee du benn. Te xam naa ne.
Mais yow li Omar Sall wax cheikh bi doomu docteur xam nga soppee docteur du dégg nga ko, n'est-ce pas?
Man
Yow yaa ngi doon wax Quran bi, mais yow Quran bi sax moo la tane quoi, parce que yow yow da nga mel ne xam nga
Faal vidéo Faal vidéo tegu ko ba léegi de.
Yow da nga mel ni ku yey ay mburu quoi fi mu nekk nii yow fi ngay taxaw di wax sax xamoo ko yow fo yow lool
Bàyyi Quran yi Quran yi bàyyi di wax loolu.
Loolay problème bi xuraayam waa may ñu waaw ok muslim.
Voilà.
Waaw mu muslim ok.
Gis nga ñii nii maanaam baaxuñu quoi, parce que wallahi doo ko comprendre. Yow moom fi nekk nii nee na
Déggal ko en tant que jullit.
Mais Ousseynou, baal ma tuuti ma am lu ma laaj soppee docteur mi. Soppee docteur, yow seen kër am na lal, n'est-ce pas? Am na lal. Du tontu waaw wala déet.
Am na waaw.
Ah, lal bi nekk seen kër kenn du ko fomp?
Ça n'est pas ci fomp yorinu lal bi dafa gis nga dafa am ay différence gis nga man.
Te dama la laaj lal bi danañ ko fomp wala du ngeen fomp seen lal bi nekk seen lal yi nekk seen kër?
Dafa am laaj boo xam ne daa am nuñ koy tontoo doo du ma ne la waaw après nga kii mais ma yaatal foofu lal dafa am nuñ koy defaree.
Mais loolu jarul yaatal lal bu ñuy fomp ak bu dul fomp wala daf waa ñëwal yaatalal waa ñëwal.
Yaa ngi dégg téye lal bi mel ni ku koy jaamu ne ci fomp fomp bëgg a dee bu ko nit laaloon sax attan nga ko ci def lu metti xam nga loolu saaru jaamu la. Man li ma waxoon léegi suñ côté bawol bi suñ côté bawol bi.
Waa doomu docteur beneen di ngeen fomp seen lalu kër wala du ngeen fomp seen ay lalu kër? Loolu laa la laaj kay yéen di ngeen fomp wala du ngeen yéen di ngeen fomp wala du ngeen.
Mën a lay dan rey.
Ma bàyyil ba wala.
Waaw loolu d'accord loolu yow sa wax la ba tey ñun déggaguñ kuñ fi rey ci lal ci fomp lal ak ñàkk a fomp lal. Dama ne ndax yow lal yi nekk seen kër dinañ ko fomp wala duñ ko fomp? Nit nag da ngay dëggu da ngay wax loo xam ni da li ngay wax da nga ciy seet daal yàlla quoi. Est-ce que lal yi nekk seen kër dinañ ko fomp wala duñ ko fomp?
Man daal fomp ma lal man sama lal saa yi mu jógee dinaa yëlëb darab bi lalaat ko dem sama waaye man moom man fomp ma lal sama lal man célibataire la.
Mais lal du salte.
Dara bi dee ko fóot.
Ca say Teet non yéen moom kon yàlla nañu yàlla musal ci yéen.
Salte.
Comme yéen moom loolu moom mooy seen aqida.
Bilaay Célibataire baaxul.
Teet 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 non.
Ne ko sa dara bi au moins des fois dee ko yóbbu sax si fóot bi.
Salaamaaleykum.
Comme fomp lal
Fóotu lan? Loolu jaamu la boo ko fóotee rek jaamu darab bi. Kii kay bul fóot bul kii yéen kay yéen heureusement heureusement ba du ngeen sol silib du ngeen sol caleçon.
Yow da ngay yëlëb rek yow da ngay yëlëb rek Kon yow salte nga de.
Heureusement ba du ngeen sol silib ak caleçon ndax sinon kon xam naa ne bu fu ngeen ko simmi mooy loolu. Heureusement.
Xam nga yéen da ngeen di wax loo xam ne loolu ak diina Bokkul loolu nekkul diina ay fomp lal ak fomp kër ak affaire yi loolu nekk loolu bokk si diina.
Ibrahima. Yow Ndiaye may ma Ndiaye may ma.
Ay waay waruloon wàcc waay ba ma fekkoon ko fii waay.
Waaye waru woon wàcc kay digal maa bi ma la gisee ngeen di suuf
Waruloon wàcc. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Kii salte na de kii salte na de.
Waaleykum salaam.
Kii salte na de.
Fall.
Alaaji Nabi maa ngi lay jaaraat baax waay maa ngi jaaraat gaa yi fi nekk yëpp.
Nabi daa mel ni daa jàpp moo Ousmane Fall waaye ñu ngi lay delloo ziar bu wér a wér.
Nabi ay kii lay xewlu fu mu toll nii ay kii ay mbottu ay affaire yooyu noonu ay sindax.
Waaw dégg naa nag seen dëkk ba yooyu noonu dañ koy xewal ay mbott ak ay sindax ay mbóot xeet yooyu ay mbërëng day xeet yooyu yëpp gars yi ñoom dañ koy xewlu quoi.
Sawar la.
Xale yi nekk Japon yooyu la ñuy lekk de.
Xaaral ma noppi balaa may bombardé suuf la may jël dama bombardé ay kii rek.
Yooyu lay def de sérieux xale yi ci Japon moom yooyu la ñuy def. Ak ça Ousseynou yaa ngi doon wax de amoon na.
Ibra Fati Ibra Fati yaa may dégg?
Waaw ñu ngi lay dégg waaw Ibra Fall waaw.
Ma ne ko moom xanaa xamul ne tubaab yi gëmul yàlla sax ñoom dañuy fóot ak di fomp ko bale.
Ah ñi del xam naa ni moom ci li ñu woote moom xasaw xun lañ woote wuñ ci daray set nay xasaw rek.
Mais nag dafa mel
Gars yi ñu si bëri nag dañoo jaar Mauritanie de.
Waaw.
Ah, doy na waar.
Ma ne la déet de.
Ñu si bëri dañoo jaar Mauritanie si naar yi.
Saa booy am na way wu leen daan waye naar yi.
Voilà.
Way woowu daal ñoom ñoo ko moom.
Voilà, waaye boobu ñu ñoom daanaka duñu kii, duñu kiiwee, duñu kii, bu ñu kiiwee duñu kii, bu ñu kiiwee duñu kii, waaw. Waaw, kéemaan la.
Yéeme na. Ñoom daal gis nga
Mais en tout cas daal yow rek yëlëb dem.
Seen pas-pas
ak poussière gu ak poussière gu bëri gi ngeen di doo fomp.
Wallahi gis nga ñi pas-pas bu bon lañ yor, pas-pas bu bon. Moo tax
Nga ne yow si salte ngay dund. Kéemaan dëgg la.
Moo tax maanaam man moom damay laabiré rek ne maanaam gone yi moom ñëpp jàng. Jamono ji toll nii moom ku jàngul ñii, parce que ñii dañuy yàq société bi, yàq bu métti la nekk.
Dañuy kéemaan la.
Te ku jàngul maanaam
Nga ne yow célibataire nga, mais da ngay boo yeewoo da ngay yëlëb rek dem. Man looloo ma jaaxal.
Gars yi de.
Xanaa xamoo leen sama gaay di nga procès Oumar Sall bi mooy bu kii woon fii. Boo leen gisee ñiy wax maire bee naan ko maire Baxu, mooy maire boobu noonu ñëwoon fii. Waaye sopp Ahmed Lo yéegal waaye kan laa fi yëpp waaye xoolal maire Baxuur, maire Baxuur.
Bu dëgëree bàyyil ma may la ko, bàyyil ma may la ko.
Non non.
Wàcce ma.
Non, daajal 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 yow sama jëwriñ.
Eh maam, Baal ma asiru, baal ma asiru, baal ma asiru, cëppeel ma, cëppeel ma, maa xaw a jàpp.
Saay.
Maam, naka mu?
Est-ce que
Nii rek taw sant Yàlla.
TVD.
Yaa ngi nii rek.
DVD maa ngi tuub de.
Xéwal ñu ngi si kawam.
Jaaw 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 jaajëf waay góor Yàlla.
Eh ba aca yow Aca Fall, aca Fall, aca Fall, yaaram ba yaa tey, yaa tey. Eh maam, naka mu?
Moo jaam lu bari.
Ah, naka?
Gis nga yoonu Sofiyanke nii la de. Ay dañuy dawalante cër ba nga xam ne maa ngi asiru baay, maa ngi waaw ndeysaan ba fils jëlal jëlal kii.
Loolu mooy doomu aadama, loolu mooy doomu aadama, ndax Yàlla daf ñoo digal ne inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsan. Yàlla dañoo digal maanaam ñu maanu tey rafetal. Mais ñoom ñi ngay gis nii mënuñu ko, parce que seen xol yi ñooy bañ. Maanaam dañuy gis dëgg mais du nangu jamais nag, jamais ñu nangu. Wahabiya bu nangu mukk nga gis te day wax nag bu dugal boppam nag wax ba yey boppam ne du daanu mukk nag. Lii ko la.
Waaw góore waay, waaw góoru seen e sobe yaa ngi fi. Ah, daa mel ni sa réseau bi normalul de. Sobe yaa ngi ci kaw de wala sa réseau bi? Waaw, léegi ñëw nga. Waaw, yaa ngi may dégg? Sobe, yaa ngi may dégg? Baay man yéen a ngi may dégg de, ah, yéen ñi nekk ci kaw.
Yow ñu ngi lay dégg, yaa ngi baax de, ñu ngi lay dégg bu baax sax. Soppe bi kay moo soppiwul dara, moom la kenn déggu.
Waaye daa mel
Mais soppe yow docteur la waroon na la wutal réseau, waroon na la wutal crédit nga mën a am réseau sax.
daa mel daa mel Daa mel ni dawalkatu sareet la de, affaire yi déggoo tànk fas.
Waaw, mi ngi kokki kokki de ali fas.
Sobe, yaa ngi may dégg? Sobe, lii tam métti na nag. Ah, man tey maa tëj sama micro kon bàyyi leen ak moom.
Kii ngay ndigal dafa waxul sax, loolu problème bi. Soppe, soppe loo.
Problème connexion moo ne ci man, moo tax yéen a may dégg wala?
Ah.
Yàq der.
Waaw, léegi ñu ngi lay dégg.
Yàq der borom sareet yi de, borom sareet yi.
Waaw. Ah, ndigal sa borom, bisimilah, saa ñëw.
Man nii sax.
Soxna sos doon wax léegi mënoon ngeen kon bàyyi de soxna si soxna sos doon wax léegi.
Gisuma sama bopp ci kaw te ma war a nekk
Ah, kooku daa mel ni daa mel ni gaa ko bale la.
Soxna si ëyëg yéegal. Mais Ibra Fall ëyëg mii xoolal dafa daan ñëw si gaay yi fii billaahi di wane ne moom murit la ak yooyu, maanaam Dugg ci gaay yi.
Dégg.
War na maam Cheikh Ibrahima Fall lam. Dem ba ci biir jékki ah gisoo sa bopp, xaaral ma wàccee la yéegalaat la kon.
Ah bon
Ziar ndigal sa borom.
Fall yaram.
Waaw, du ngeen posé question yi gaaw, dama
Alaaji Mori.
Ziar naa leen bu baax Ibra Fall, Ousmane Fall, maa ngi ziar ñëpp.
xaw a jàpp.
Mori ñooy dalal ziar
Non, dama doon laajte lan moo tax doo leen sol caleçon rek, loolu rek laa la bëggoon laaj, après ñu continuer.
Du la wuyu. Maanaam gis nga li ngeen di wax nii, boy bi lu mu wax nii, doomu docteur bi.
Sol caleçon farata la wala sunna?
Waaw bay, vas-y allez.
Wa dégguma.
Non, lan moo tax doo ko sol rek la la laaj, da ngay tontu.
Sol caleçon farata la wala farata la wala wala sunna, sol ko farata la wala sunna, loolu laa bëgg ah.
Farata la wala Waaw, mais lan may sol farata, xaw ma sol caleçon farata la wala sunna.
Dégguma li nga wax.
Man kañ maa ngi lay dégg normal, man yéen a ngi may dégg gaay.
Ñu ngi lay dégg bu baax na, déggal yow yaa ngi baax de.
Waaw, léegi yow sa waay loolu lan.
Non De laaj xam-xam waay yi ngay laaj du xam-xam.
Yow sànq ba tey yaa ngi wax normal, may wax ak yow nga bëgg a dër fii nii, ban problème nga am?
Dëroo woon moom.
Te yow ndigal yow bëgg naa la bëgg naa gën a waxtaan ak yow. Xam naa ne ku waxtaan ak yow
Waa sa waay yow dër gi xanaa lu bees la.
Yow sa waay dër gi kañ la kañ la
Sànq ba léegi dëroo woon de.
Jënd si gi sax.
Dégguma la, dégguma la.
Hmm?
Dégguma la loo wax léegi nga ne dër bi dër bee tax dégguma la nga ne.
Ma ne sa xarit dinañ ñi ma ñëw, sa xarit dinañ ji ma ñëw jënd si ci, mais xam naa ne yow ku waxtaan yow di nga dellu si yàgg na bi, gis naa loolu de.
Doole ma dimbale lu mu wax ba xam.
Mu ne sa xar yi bëggoon naa ñëw jënd si mais nee na yow ku waxtaan ak yow yaa ngi na bi xam naa di ngeen dellu si, di ngeen ñëw nekk ay wahabis quoi.
C'est que day lox quoi, c'est que day lox quoi, day lox.
Non Mais nag mais loolu moom doomu docteur loolu dina ma neex gis ndigal bu nekk wahabis rek may xool ndigal wahabis.
Day lox quoi.
Ka Sofia kay nar ngeen am problème nag de.
Non.
Sofia kay nar ngeen am problème.
Mais gis nga digal damay def benn kii rek, gis nga dama xaw a jàpp.
Xaaral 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 Sëriñ Mbacke Bousso, xaaral ma tëj sa micro. Waaw, Mori, bisimilah.
Maa xoolal dama xaw a jàpp, mais gis nga Omar Sall lu wax nii bañ koy ngandal nii du dara si wahabiya. Maa ngi ak ay preuve yoo xamante ni bak Sëriñ Tuubaa, bak Cheikh Ibrahima yaakaar. Gis nga benn oxti la sama benn copain, dañoo amoon benn opération bu ñu doon def, ñu am nuñ doxale bay déggante ak moom, mais barke Serigne Touba.
Opération uxti ngeen doon def non Mori bul sàcc film bi de, yoon doon def opération uxti. Yéen léegi bu ngeen dox ci yooyu du ngeen ko yëgal seen mbokk baafaale.
Mori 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 yaatal ko waay, yaatal ko waay, parce que opération uxti yooyu noonu man dem see teewoo.
Waaw doxal.
Waaw, boobu dina yaatu.
Waaw bàyyi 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 nabi bàyyi ko mu doxal, bàyyi ko mu doxal, mais boobu moom
Waaw, yaatal ko waay.
Barke Cheikh Ibrahima xoolal
nëbb nañu fa boppam ah.
Du dara, du liñ capable moo ëpp lii doole barke Serigne Touba. Moom mooy wax oxti bi de, nee na mën na toog ay 15 jours barki alxuraan du laal ndox, du laal ndox, du sangu. Man ma yaakaar ne loolu waaw.
Alaaji Mori, man wax ma la ko caaxaan de. Maam Cheikh Ibrahima Fall laa lay giñal ji nga femme boobu ñu doon wax Bafour mooy yaay Ibrahima. Maag moom ñoo dend procès Omar Sall bi. Laajal gaay yu ma àndaloon. Billahi wallahi wal kitaab bi da doon xeeñ. Wóor na maam Cheikh Ibrahima Fall ma yaakaar. Mara mu ngi ci TikTok ba tey, baatu dëgg mu ngi ci TikTok ba tey.
Billaay.
Laajal ñoom baatu dëgg gaay yëpp, ñun ñoo toogoon laa la procès Omar Sall bi ci kaw. Femme bi day xeeñ laa lay wax ne nii normal nii, loolu moo tax ñu koy tuddee Baxuur.
Non, lii la ma li ma lay wax nii kay lu wér la.
Barki sëñ Cheikh Fall borom digal, femme bi moo ngi gàtt mel ni bërigo yooyu noonu, xam nga bari mooy femme yu bari yooyu noonu ñoo xam ne dañuy bari nii ngandam yaram.
Ndigal bàyyi ma waaye.
Barke sëñ Cheikh Fall borom digal, xoolal mu sol benn affaire bu bu noir nii dugalaale marron.
Boo ba pare te doo laal ndox moom yaaram day yéeme de.
Dégg nga.
Mais man maanaam gis nga femme boobu li ma si yëm oxti boobu.
Sakkanee ba pare te doo laal ndox day yéeme lool.
Maanaam oxti boobu noonu ndigal gis nga lu ma yëm ci oxti bi.
Waaye saa kii kay lu yàlla.
Nee na liy dal jigéen, maanaam bu ko dalee ba pare mën na nekk ak moom ay jour te du sangu. Xam nga loolu tamit lu garaaw, lu garaaw. Est-ce que ñu ngi may dégg?
Man damaa bëggoon laaj sa waay rek. Si ñoo ngi lay dégg, man kay damaa bëggoon laaj sa waay lan moo tax ñàkk sol caleçon bi, ñàkk parfum bi, xam nga.
Non, du si tontu.
Loolu laa bëggoon laaj soppe rek.
Loolu kay mère Absa moo la si mën a tontu.
Moom.
Mais sa day jaarale gaay yi ci yoon de. Soppe, waaw nga ne.
Ñàkk parfum bi, ñàkk sol caleçon beeg yooyu noonu, lu waral lool?
Dugal moom day comédie, dugal moom day comédie. Ma ne yow da ngay comédie, da ngay comédie.
Waa jàmbaar, man mën naa la laaj lenn, mais yow sànq da nga ni maanaam soppe yaa may dégg?
Waaw, baax na, maa ngi
Waaw, man dama lay laaj lenn. Waaw, yow da nga ne yow sànq yow célibataire nga, yow boo yeewoo doo fomp, da nga yëlëb darab bi rek, mais loolu est-ce que mën nga si ñëwaat?
Tuuti rek, 2 secondes wala 2 minutes.
Lu baax, dama amoon appel léegi. Maanaam lu am solo la. Gis nga, ñoom saa bu ñu waxee rek wane seen bonte, torox bi leen Yàlla toroxal ci kaw suuf. Ndax nit ki bu demee ba xàmmeewul li nga xamante ni mooy bëgg boppam, li nga xamante ni mooy cër bi ko suñu borom jox, teraanga bi nga xam ne Yàlla suñu borom teral na ko ci àdduna, nga koy jaawale ak sa borom, loolu kenn mënu laa imaginer ban mbir la. Ab lal, bu ñu demee ba yow ba nga am capacité wu di xool lal, xool jëmmi lal ni mu nga xam ne du nekkul ci al insaniya, néewul ci xayawaan sax, ab nabaat la, gàncax, ab bant la bu ñu jël yett ko, liggéey ko, ngay dem ba mën koo tëkkale ak Yàlla suñu borom mi nga xamante ni moom moo la bind, xamal la ni man kenn laa. Yow nga dem ba àgg foofu noonu di imaginer genre image yooyu noonu, image yooyu noonu.